Moom a tolloo âge kali. Man, pour ma jóg sax problème la léegi. Maanaam su ma toogee di seetaan télé wala ma tëdd, pour ma jóg ay moment lay jël jafandu, teg sama loxo ci lal bi, jóg. Ci ngay xamee ni léegi commencé nga màgget, màgget nga yow. Man yow attanoo sa bopp, nga bëgg fanaanoo xale bu am 20 ans. La vingtaine, énergie xale bu am 20 ans dafa xaj ci yaramu màgget yu mel ni ñun. Xanaa jëkkër normal bu am sama âge sax, man attanuma ko. Man fi mu toll nii, loolu ñun suñu âge dañuy négocier pas yu mel ni ñun suñu âge. Léegi yow moom mu bëgg a jël xale boo xam ni dans la force de l'âge war a mën a def ñetti yoon dans la nuit. Mère bi day fontu, du jëkkër lay wut ku ko wéttal ay nax muy gëm ni que parce que li góor ñi dañ koy am mu tudd le démon de midi. Chez les hommes, on appelle ça le démon de midi. Moom lii nii muy dund, boppam lay nax parce que dafa ragal a màgget, dafa ragal âge am, dafa ragal a dund ménopause bi muy dund, di am ay bouffées de chaleur, di am ay sécheresse, di am ay problèmes yoo xam ni c'est des problèmes existentiels yu mu war a face moom ci boppam, xam ni âge am dundoon la mu war a dund. Dafa léegi nii dafay bàyyi xale bi mu dund ak ay moromam, mais moom dafay égoïste. Ay fii nopp amu fi, ñun dañoo màgget. Âge boobu mu am laa am. Nee naa la sama oto su ma koy wàcc damay jafandoo, teg sama tànk ci escalier bi wàcc. Su ma toogee seetaan télé, su may jóg damay xaw a jël temps, sentir samay genou, sentir samay ndigg, sentir samay articulation yëpp. Ci lay xam ni dëgg-dëgg kon ndekete yoo amoon na jamono ma doon nekkoon sama diggu doole. Kii bëgg a wax ni âge bi mu song xale boo xam ne mën na tëdd guddi gi yëpp di dóor cinq fois cinq buum. Ba leen ma ci waxin bi, damay wax direct, munul nekk. Mère bi mënut a attan sexualité xale bu sexualité pas bu am suñu âge. Donc li muy def nii, c'est un marché de dupes. Bëgg na ku ko wéttali, bëgg na ragal, ragal na âge am. Xale bi tam bëgg na lu yomb. Intérêt moo ko dugal ci mère bi, wax na ko ko. Te tôt ou tard la mu soxla bu ko amee dina ko fi bàyyi. Te mère, man mère laa ni yow, mag yow ñoo bokk âge. Ñeme li ngay dund, ménopause bi ak ñeme ko, bouffée de chaleur yi ñeme ko, sécheresse vaginale bi ñeme ko, te nga dem jëndi ay hormones di ko naan. Comme ça, dans ta tête, tu vas te sentir bien, tu vas continuer à te sentir belle avec l'âge que tu as, avec la réalité que tu as, sans compromettre l'avenir de l'enfant d'autrui. Xale bi da yow da ngay ñeme li ngay dund. Ñun ñëpp moom la ñuy dund. Maa ngi wax ak yow, maa ngi am bouffée de chaleur, mais dama koy assumer. Da ngay dem nga assumer sa âge parce que da ngaa ménopausé, da nga am ay problèmes, des troubles psychiatriques yu liés à cette sécheresse vaginale, au fait que maintenant da ngay romb góor yi duñ la gestu, te da ngaa tàmboon saa yoo rombee xale yu góor yi di la xool, di la gestu, di la apprécier. Léegi da ngay romb kenn du la xool, mais c'est normal. Xew-xewi aayul, da ngaa xewi, xewatoo. Bàyyil xale yi di xoolal, di zembare xale yi, di wër paa yi, di leen gestu, di leen may xaalis, di leen toppatoo. Yow loolu amoon nga ko, weesu nga ko. Xale bi bàyyi ko mu dunda. Yaa ngi sacrifier xale bi parce que yow xam nga ne xale bi, même bu fekkee ni yaa ngi nekk ak moom, la mu soxla munoo ko ko jox, la mu soxla munoo ko ko jox. Yow xam nga loolu ndax say yeel ràpp nañu comme samay yos yi. Yaa ngi dégg, say articulation mënatul ay galipette, ay gymnastique, ay grand écart ak yenn yi nga xam ne xale bi loolu la soxla. Yow xam nga ko, da ngay bàyyi xale bi mu dund. C'est de l'égoïsme, c'est pas de l'amour. Maintenant xale bi moom, yow yaa gën a xam ne noboo mère bi. Wax nga ko Kaliphone, la nga wax ci Kaliphone. Kaliphone, xale bi lu mu la wax yëpp mooy dëgg ci moom. Li mu la wax yëpp, c'est ce qui est dans son cœur. Maintenant dafa am problème. Accident bi ngeen def mooy njëkkante buzz bi. Saa waay am ku dem fuite, booy bi ñemewu, xamatul nu muy diilee ak ki nga xam ni dafa am yaakaar boo xam ni moom moo ko xoolal, kooku la yaakaar pour sa survie. Waaye xale bi dama bëgg mu xam ni Yàlla dafa lay booleeg doomu aadama. Woyu Youssou Ndour boobu dee ko déglu. Man tolloon naa ay guddi yoo xam ne sama àddina woy boobu moo ma doon may. Yàlla xoolal, bu la boolee nit nga defee ni bu dul moom da ngay toog, day toog di la seetaan ak kooku. Mais boo gëmee sa bopp.
Mën nga ci génn, génnee ci say waajur, te doo jaar ci yu ñaaw yii dëkk bi yëpp di coowoo sa sexualité, sa ñàkk jom ak sa ñàkk njëriñ. Parce que li ñàkk njëriñ moo tax nga jël sa àddina wekk ko ci loxo mag boo xam ne mën na laa jur. Nañu waxante dëgg, c'est pas de l'amour, c'est pas de l'amour, c'est pas de l'attirance physique. Parce que ñun ñii tey, on a eu deux enfants, trois enfants, tous nos organes sont, c'est comme fleur bu màgget nu muy mel noonu ngay gisee sa bopp. Da ngay fàttali ko naka nga meloon, naan suma temps, suñu temps nekkatul. Yoo xam nga ni munoo nopp mère bu am si sama âge, munul nekk. Mais yow sa intérêt moo tax nga ànd ak moom, te tôt ou tard di nga ko bàyyi. Tôt ou tard di nga dem di jël xaalisam boobu mu lay jox tey, nga koy yóbbul ay xale yu ndaw, naan ko: "Ah, bàyyil ma dem." Xale yi bu ñu la poñe koñe, xoolal, danañ la poñe ci ay rukk, nga naan leen: "May ma ma dem lijjanti sama mère bi." Kali, man xam nga ni, est-ce que xam nga ni lii moo tax ay 2007 ma forcé dem sa ma dem rapidement sëyi, parce que dama doon bañ yor xaalis toog, duma mën a am jëkkër boo xam ne daf ma bëgg ndax man, mais xaalis la may bëggee. Bu ko defee dafay am xaleem bu ndaw, day am xaleem bu ndaw ci côté bi. Bu demee ci xale bi ne ko: "Maa ngi, may ma ma dem seeti sama mère bi," ñëw ci man, dóor xool, dóor ma, jël sama xaalis dem yóbbul ko beneen jigéen. Te xoolal ndaw soosu, man la femme la, la sœur la, xamal ni loolu mooy am. Yaay liggéey ba bëgg a dee, xale bu góor bi dina nekk ak yow, nax la, jël sa xaalis dem di ko jox gone gu ndaw, di ko ci dundal, di ko ci toppatoo, te doo ci mën tous. Si t'as envie nag d'être prise pour une, nu mu tudd affaire boobu, nu mu tudd, une vache laitière, boo bëggee nekk vache laitière, yow nga assumer que yow pas être une vache laitière, vas-y, reste avec ce gosse-là qui va utiliser ton argent et aller draguer d'autres filles, d'autres petits enfants, ay xale yu ndaw ñu nekk fa di dundee sa yow, di dundee yow sa ñàkk, parce que loolu mooy am. C'est ça qui va se passer très bientôt. Kali, maa ngi lay gërëm di la sant.
Merci, kontaan Jaajëf sister, merci.
Maa ngi jégalu nag.
Mia, bismillah.
Ah, kii Absa Balago Seck mu ngi lay nuyu, mu ngi.
Absa Balago, maa lay nuyu bu baax, maa lay kontaane. Mia Fashion, ubbi sa micro mi Mia.
Salaam.
Absa, maa lay nuyu.
Maa ngi leen di
Am na kuy dugal kii la connexion baaxul. Après ñu arrêté ñi ñu yëgal comme ça, ñaan ñi rek ma tegaat audio yi, ma am lu ma leeralaat. Am na si seen ñëw comme ça, il est 4 heures du matin. Merci. Absa, bismillah Mia.
Salaam Kali, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi ñëpp. Au fait Kali, man depuis nga commencé live ba léegi maa ngi nekk ci suuf di tapoter, di partager, di mais mosuma woon yéeg. Audio Ousseynou yi moo ma sax gën a yokk tax ma def demande yéeg, parce que yow bu ñu seetloo ba cas bi commencé ba léegi, sëy bi am na 2 xawma 3 jours nga doogay def commencé live bi yaayam génnee ak sëram bi. Kon ça veut dire que yow xale bi sax taxula woon jóg, yaayam nga ñeewantaloon ak ay famille xale bi nga ñeewantuloon, moo tax nga commencé dugg di wax ci live bi. Li ma seetlu nag ci Ousseynou, message kii wu audio tayam yi, Ousseynou c'est un grand manipulateur. Gis nga Ousseynou, ku ko jàppee benn innocent, yaa ngi nax sa bopp. Du benn innocent. Ousseynou li muy def xam na ko bu baax, parce que soo déggee ci audio yi mi ngi wax yoo xam ne yow bàyyi woo ci xel. Mi ngi naan la dama am bëggoon am lu ma régler rek daw génn. Yow yaa ngi jàpp ne que ni dafa bëgg a dem régler ay bagage am yu mën a jël mën a génn. Ousseynou dafa dugg juste ci maire bi pour lijjanti kotam mën a daw génnaat ci maire bi. Au contraire, yéen yéen a piégé Ousseynou. Yéen ñii di wax naan Kali dañ la piège, dañ la piège, yéen yéen a piégé Ousseynou, parce que da ngeen a yàq dilam. Ousseynou ngeen yàq dilam. Lim naroon ci maire bi da ngeen ko yàq tey. Lim naroon ci maire bi moom ngeen yàq tey. Pour ci cadre maire bi, maire bi dafa war a xam ne dafa am ay mbañu rus. Gis nga sëñ naa ni tey li muy wax naan islam daganal na sëy bi, même islam bu dagalee sëy bi tamit, nit ku nekk war nga am sa mbañu rus. Am na loo xam ne yow sa ngor waru la ko may, parce que bu la islam mayee li tamit, sa ngor am na yoo xam ne waru la ko may. Mère bu nga xam ne am na 54 ans, mook sama yaay ñoo maase, ngay sëy xale bu am 24 ans, magee xale bi 30 ans, nga am ay doom, nga am doom bu góor, doo sa doom bu góor am ay xarit di jàng réseaux sociaux yi fépp la ne, TikTok ñëpp di gis ni kii kat yaayam nii ak nii ña ngi koy kaa Sénégal. Am na yoo xam ne sa ngor moo la ko warul may nga di ko def. Kali, Allo?
Waaw, yow la ñuy déglu, sister.
Waaw, ma ne man foofu laay daaneele parce que mère Waaw, mais
Jërëjëf. Merci. Kële ubbil borom veeri la, sa tur bi xaw ma lan la. Merci Mia, jaajëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kaliphone, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay, bisimilah.
Ñu ngi rafetlu kàddu yi fi jot a jaar yëpp. Yaa ñun suñu wax suñ fu ñu koy jëmale rek mooy si booy bi lañ koy jëmale. Dañuy wax ne comme 24 ans ak 50 et quelques années, ñaari at yooyu duñ benn. Te dañu nañ bàyyi xel ne booy bi donte xale la, waaye ki nga xam ne moo ko takk wala moom la takk mag la, te am na si yu muy dox balaa moo xamante ak booy bi. Tey booy bi am na yu bari yoo xam ne mun na ko def te nekkul sagoom. Booy bi lim la wax mais audio yi nga xam ne teg nga ko yow ñu déglu ko, loolu gëm nañ ne loolu mooy dëgg. Suy fen di am, booy bi moom moo fen, mais yow amul dara loo xam ne loo wax la loo xam ne amul si li nga xam ne jot nañ kaa déglu. Waaye man côté bi may waxee rek mooy ñu bàyyi xel ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te amul sikk ne amul mystique, amul lu mënul si kaw suuf, te maire bi day dox ci loolu. Kon nañ bàyyi xel ne xale bi li muy def nii yëpp mun na nekk ne nekkul sagoom. Yaa ngi dégg? Kon côté boobu man si côté boobu kese laay wax pour ñu bàyyi xel si loolu noonu. Xale bi dafa soxla ndimbal. Man personnellement laa wax de, su fekkoon man la, ndimbal gi nga xam ne moom laa pare pour def ko, du ma ko teggi. Donte nag nit ku nekk yow yaa xam li tax ngay dugg ci mbir ba pare di ci deltuwaat ginnaaw. Parce que tey xalif Kaliphone bu nekkee si live di live, ay millions nit di ko seetaan, yaa ngi dégg, nga bëgg ko fenloo si kanam nit ñi pour mu génn si loolu dafay yomb trop. Te bu ko neexee tamit du ci deltu, du ci dellusiwaat. Yaa ngi dégg? Waaye booy bi si jëmmi boppam dafa soxla ndimbal. Te lu mu munti yaakaar si maire bi, lu mu munti yaakaar si maire bi, wala lu mu bàyyi xel pour am ko si maire bi, bésu tey bii lu mu waroon am moo ko ëpp 10,000 yoon. Parce que bésu tey bii nii avenir am mënoon see baaxee ba faw. Parce que live bi li si nekk si doomu aadama yëpp, kenn ku ci nekk boo ekkatee 10 dërëm nga def ko si rek, lu nekk xale bi mun na ko am si àddunaam. Te maire bi du avenir u booy bi. Xëy na booy bi moom mooy jëriñ maire bi, mais maire bi jëriñu booy bi dara. Booy bi moom dafay yàqoo si maire bi, mais du amee si maire bi dara. Live bi ñi si doon ñi si wax naan booy bi warta, dafa war a ànd ak booy bi continuer sëy bi, ku mu nekkoon sa doom wala sa mag doo ko nangu. Donte l'islam daf ko daganal, nañu wax ne dëgg.
Jaajëf. Jaajëf.
Sëy bi amul benn mbindaafoon boo xamante ni bu nekkoon sa mag la wala sa rakk wala sa doom di nga nangu sëy bi am.
Jërëjëf.
Du dëgg.
Merci. Jaajëf, merci.
Yaa ngi dégg? Kon ak lu mën a xew lu nekk, man maa ngi ñaan Yàlla booy bi si jëm boppam dafa soxla ndimbal.
Jaajëf frère. Jaajëf. Bu bëggee ndimbal na ko ay mbokkam dimbali.
Dafa soxla ndimbal.
Jërëjëf, merci, jaajëf, merci. Ma ñëwaat ak yéen nag étape par étape ginnaaw bi ma dégloo ñu bari luñ jot a wax. Il est 4h05 du matin. Parce que dafa am ñu fi wax sànq daa dina lii piège la. Ma dégg Ahmed Cissé ne booy bi bi muy wax ak yéen yépp maire bi yëg na ko. Dama ko dégg si Ahmed Cissé, ma ne ko maire bi yëgu ko. Maire bi bu xamoon ne booy bi day wax ak ñun, day ne bu booy bi wax ak ñun daf koy jox ndigal boobu. Parce que man booy bi démb la ñu bindante, mu daa di ma yëgal ni que suba dinaa la woo parce que maire bee ngi sama wet. Bu doon loolu la day toog wetu maire bi di ma woo di teg piège mook maire bi ñu teg deal. Mais bi may woo fekk mu ngi jël oto bi di dawal di dem si kër yaayam, boobu la am liberté pour woo ma. Te dama bëgg tegaat audio bi nga xam ne Ahmed Cissé teg naa ko sànq, booy bi di waat ci alxuraan ne waxut ak man. Da ngeen di dégg maire bi si boppam naan waxut ak ñoom, kooku du dugg si ñoom Kaliphone.
Kali bàyyi loolu. Kali.
Kon bu doon dil la, xaaral tuuti Ahmed rek damay leeral.
Kali. Waaye loolu yow laa ko yónnee woon, bugguma nga teg ko loolu rek laa lay wax.
Non, mooy bi ma tegoon sànq bi rek, teguma yeneen yi, teguma yeneen yi, damay leeral rek.
Mais su dee man la, su ma diggante yow laa la ko yónnee, s'il te plaît bul ko teg, may ma loolu.
Non Non, dama bëgg a leeral.
Su la neexee na nga def lu la neex, waaye man maa la ko yónnee, bugguma nga teg.
Non non, yeneen yi yeneen nga yónnee nga ma yu bëri, yooyu du ma ko teg.
Yu ma la yónnee yëpp bugguma nga teg ko. Entre man ak yow.
Non, bu sànq bi Bu sànq bi faaw ma tegaat ko, nga baal ma.
Mais Mais su fekkee ne nag da nga koy defaat, loolu yow la, mais su ma bëggoon nga teg ko, dama koy teg ci live, mais yow laa ko yónnee personnel.
Non, déggoo ma de. Ahmed Cissé, Ahmed Cissé.
May ma loolu rek, suma frère nga, moo tax ma yónnee la ko, may ma loolu.
Waaw, xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Xam nga lu tax ma ne dama koy teg? Parce que yow sànq sa biir wax da nga ni maire bi ba muy wax ak ñoom Californie ak yépp, maire bi yëg na. Ma bëgg la yëgal maire bi yëgul.
Non, mun nga ma ko yëgal te doo teg audio bu ma la yónnee.
Non, foog sénégalais yi déglu lan moo tax Californie maire bi yëgul, parce que maire bi moom da koy dëggal.
Parce que yow da nga ko ne wax nga ak ñoom Kaliphone, maire bi ne la kii du wax ak ñoom Kaliphone.
Mais soo ko defee defoo lu ma neex, man ci suuf laa la ko yónnee.
Waaw, teg naa ko sànq ba pare, may ma loolu rek frère, may ma loolu s'il te plaît.
Bul ko teg ci kaw Loolu daf la rëcc Bu ma ko def ñaan naa la loolu.
Léegi ñu déglu ko. Mbaa may ma ko rek yow, parce que foog mu leer tamit pour ñi la doon wax ne dil la, ñoo xam ne du dil. Booy bi moo dem ba ci biir am lu mu tiitaat. Déglu leen audio bi s'il vous plaît.
Kaliphone, mën nga leeral te doo yónnee audio bu ma la teg. Bul ma tooñ nag Suma gaañ nga.
Déglu leen audio bi s'il vous plaît. Waaw, bëgguma la wàcce waat di la yégalaat, may ma kay ma teg ko, tegoon naa ko sànq.
Non, su la neexee nga wàccee ma, mais waroo ko teg parce que teguma ko pour
Non, pour boo gisee pour wàccee bi, pour ma mën ko teg nga yégaat comme bëggoo déglu, c'est juste ça, c'est juste ça.
Non, man awma problème.
Waaw, kon may ma ma teg ko rek, may ma ma teg ko rek, ñoo far déglu lii.
Allo.
Nante waaw, ma ne maa ngi dem ci live bi, après ñu déggoo. Da ngay ñëw dugg ci Kali wala doo dugg?
Non, man ay
Cheikh bi, Ousseynou musul dugg ci ñoom te dugg ci.
Dégg nga maire bi, cheikh bi Ousseynou mësul dugg si ñoom te du dugg si ñoom. Kon Ahmed bu waxee ba ñuy wax ak ñoom Ousseynou, maire bi yëg na ko, njuum te ngi noonu benn, parce que mu ngi koy naan hee cheikh bi Ousseynou mësul dugg si ñoom te du dugg si ñoom, te Ousseynou wax na ak ñun, kon maire bi yëgul. Bu maire bi yëgoon day ne hee cheikh bi li ma bëggoon am naa ko, Ousseynou wax naa ak ñoom Kali piège leen te maa ko tëgg, da leen di koy wax. Dama bëgg ngeen yeewu. Man nit doful di ma tendre piège, may ñëw fi di teg ay piège. Yeewu naa, gisuma mbindeef bu ma gën a muus, mën naa dof doflu nag. Parce que fii déglu leen maire bi, maire bi ne hee cheikh bi, maire bi mu ngi toog ak boy bi, mu ngi naan Ousseynou du wax ak ñooñu. Mooy li ma la wax, maire bi si ba mu def ma bloqué, kon du nangu Ousseynou du wax ak man. Déglu leen.
Allo.
Nante waaw, ma ne maa ngi dem ci live bi, après ñu déggoo. Da ngay ñëw dugg ci Kali wala doo dugg?
Non, man ay
Cheikh bi, Ousseynou musul dugg ci ñoom te dugg ci ñoom. Dama bëgg nga xam ne Ousseynou nekkul ci
Waaw, mais Ousseynou, yow appel bi nga def ak Kaliphone, lu tax nga def ko kon?
Góoma de, Kaliphone du benn yoon laa wax ak moom. Gars yi doo comprendre.
Nee na waxul ak moom.
Xaw ma lan lañ bëgg.
Nee na wax.
Dégg nga, Ousseynou nee na du benn yoon bi ma wax ak Kaliphone, maire bi ne nee na waxut ak moom, parce que maire bi yëgul wax Ousseynou wax na ak man, leer na. Dégg nga maire bi mu ngi dëggalal Ousseynou, di jaajëfal Ousseynou, parce que mu ngi naan Ahmed Cissé, mu ngi naan Ousseynou lu tax nga wax ak Kaliphone? Ousseynou di weddi ne waxut ak man, maire bi di dëggalal maire bi ne ko nee na waxut ak ñoom. Bu doon maire bi yëgoon na ba Ousseynou di wax ak man, maire bi day ne hee benn yoon la Ousseynou wax ak Kali, mooy tey si ngoon te maa ko santoon, da koy wax muy dil bi. Dil amu fi. Maire bi yëguloon ne sax Ousseynou wax na ak ñun. Ousseynou lu nekkoon ci biir xolam ak yaramam loolu la wax, loolu la wax. Maire bee ngi ci TikTok bi di déglu. Ousseynou sànq ba mu ko jëlee haut-parleur laa ko def, mu ne ma may ma 30 minutes, yéen ñëpp seen kanam, mu ne day ñëw si live bi, yéen ñëpp. Boobu mu ngi doon wax seen kanam, vous étiez combien de personnes? 10 000 ak lu teg. Mu ne may ma grand, maa ngi ñëw si live bi. Ma ne ko gaawal wala ma teg audio. Ba ma ko yónnee benn audio, daf ma tontu ne ma grand dimbali ma bul teg audio bi, sinon sama yaay mën na gën a feebar. Kon Ahmed bu waxee maire bi lépp lu ñu doon wax Ousseynou yëg na ko, boobu juum ne yëgul tinul. Te man xam naa démb Ousseynou moo ma bind ne ma grand may ma suba bu ma génne parce que maire bi ma teg soog. Moo tax tey ba ma woowee mu ne ma grand bi boo gisee démb, ma ne ko xam naa maire bi da lay teg soog. Ñu dégluwaat bi ma teg yeneen audio yi gën a leer, déglu leen ñu delluwaat.
Allo.
Nante waaw, ma ne maa ngi dem ci live bi, après ñu déggoo. Da ngay ñëw dugg ci Kali wala doo dugg?
Non, man ay
Cheikh bi, Ousseynou musul dugg ci ñoom te dugg ci ñoom. Dama bëgg nga xam ne Ousseynou nekkul ci
Waaw, mais Ousseynou, yow appel bi nga def ak Kaliphone, lu tax nga def ko kon?
Góoma de, Kaliphone du benn yoon laa wax ak moom. Gars yi doo comprendre.
Nee na waxul ak moom.
Xaw ma lan lañ bëgg.
Nee na waxul ak moom benn yoon, dégg nga ko.
Franchement.
Non, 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 wax naa Kaliphone nag, billahi wax nga ak moom. Kaliphone bi nga waxee moom la ma ko wax.
Wallahi azim, wallahi azim, waxuma ak Kaliphone. Am na ku ma ko wax sànq nii, mu ne ma Kaliphone nee day dugal benn
Du baatu. Dégg nga.
Ousseynou, Kaliphone teg na sa audio. Kaliphone teg na sa audio.
Wallahi azim, wallahi azim, am na ku ñu woo sànq ni liñ ko wax Kaliphone, waxuma ak ñu moom benn yoon. Man li ñuy def nii bëgguma ko, man ku ma tuumaal rek laa bañ quoi.
Ku la tuumaal?
Ousseynou, Ousseynou, lii du tuuma.
Ku la tuumaal? Ousseynou nee na Waaw.
Billahi Kaliphone tuumalu la.
Sérieusement, man dama laa bëgg. Yow laa faral. Yéen laa faral ba Samba di si dem, mais Kaliphone tuumalu la Ousseynou.
Billaay tuumalu ma ko.
Waa Cheikh bi, ndey mi liggéey toog wax la, Kaliphone wax la, léegi kan ngay gëm?
Billahi. Non, mu aha, Kaliphone waxut ma de.
Dégg nga?
Te ne la Ousseynou man.
Dégg nga, maire bi nee na cheikh bi kan ngay gëm? Ousseynou nee na waxut ak Kaliphone. Pour vous dire, maire bi yëgul ba léegi sax Ousseynou wax na ak man. Xanaa ma tegal ko audio yi la koy doog a dégg. Dina jàkkaarloo Ousseynou nekkee kon Ousseynou li nga waat sànq da ngay fen. Dañu wante dëgg. Yéen a ngi dégg maire bi mu ngi naan cheikh bi kan ngay gëm? Déglu leen, ah, déglu leen.
Yow laa faral. Yéen laa faral ba Samba di si dem, mais Kaliphone tuumalu la Ousseynou.
Waa Cheikh bi, ndey mi liggéey toog wax la, Kaliphone wax la, léegi kan ngay gëm?
Billahi. Non, mu aha, Kaliphone waxut ma de.
Te ne la Ousseynou man maa ko may crédit 5000, te man mi jabaram sama téléphone Orange am ay 700 Waaw, da may déglu parce que da ngay laajte te da ngaa bëgg a leerlu, mais xanaa moom bu la waxee war ngaa gëm waxam wala Kaliphone moom moo lay gëm?
Non, ba ba tey ba tey li may Non, xaaral. Moom la.
Dégg nga, maire bi mu ngi naan war nga gëm waxu Ousseynou wala yow Kaliphone ngay gëm? Ousseynou nee na waxut ak Kaliphone. Maire bi mu ngi convaincre Ahmed Cissé pour Ahmed Cissé gëm ni Ousseynou waxut ak man. Kon maire bi yónniwul booy bi, dil amu fi. Ana dil? Booy bi moo wax lu mu wax yëpp assumé. Ëlbatiku nit ñi naan li piège la woon. Y a pas de piège. Maire bi si live bi mu xam naa ne mu ngi seetaan, du ngaak, mu ngi suivre, mu ngi seetaan, mais ci live bi lay comprendre ndeke Ousseynou wax naa Kaliphone ba Kaliphone yónnee na ko 5000 crédit, parce que maire bi mu ngi naan Ousseynou maa ko jëndal crédit, waxut ak Kaliphone. Di ko ne yow Kaliphone ngay gëm wala koy gëm? Yéen a ko dégg, du dil. Booy bee def yëfu mbaamu. C'est son problème.
Dagg nit dama
La Ousseynou man maa ko may crédit 5000, te man mi jabaram sama téléphone Orange am ay 700.
Non, ba tey ba tey li may Non, xaaral.
Waaw, da may déglu parce que da ngay laajte te da ngaa bëgg a leerlu, mais xanaa moom bu la waxee war ngaa gëm waxam wala Kaliphone moom moo lay gëm?
Moom laa lay leeralal, man du may dagg nit. Dama ne Kaliphone waxut ko, dafa teg audio.
Waa léegi moom wax na la, mais jàppal lim la wax ba gis leneen.
Ja
Kaliphone dina defaat leneen lu dul lii ne la Ousseynou la.
Waa léegi mën naa la leeralal dara. Kaliphone waxut ne Ousseynou moo wax, dafa teg audio Ousseynou, ñoom ñaar appel. Lii laa lay expliquer.
Waaw.
Mais day gëm Ousseynou lim lay wax wala nga jàpp ci leneen li Kaliphone wax.
Déglul.
Nga baax na.
Dégg nga maire bi lu mu wax? Da ngay gëm lu la Ousseynou wax. Lan la Ousseynou wax? Mooy billahi waxuma ak Kaliphone. Léegi nag ndax Ousseynou wax naa Kaliphone wala waxut ak Kaliphone? Ousseynou si boppam moo ma woo. May la ma tuuti, je vais tout montrer. Ma wan leen heure bi, heure d'appel bi, je vais vous tout montrer. Merci. Ousseynou, gis ngeen appel entrant. Kii sëram bi la. Gis ngeen Ousseynou appel entrant. Gis ngeen entrant, yéen a ngi gis ban heure la appel entrant, ban heure? 23h34. Lii lan la? Du appel entrant boobu laa leen di mën a dugum de bi 23h bi. Xaaral moo leen yu 16h yi. Gis ngeen Ousseynou, lii lan la? Du Ousseynou. Xool leen heure. Lii lan la? Ban heure? 18h40. Lii du 18h40 seen diggante ak seen borom. Lii du 18h40. Xool leen ñaata minute? 32 minutes et 25 secondes. Lu ngeen liir, sénégalais àtte leen. Lii du sama appel ak Ousseynou. Ousseynou numéro am lii moom la wala du moom? Maman, yow mi ne Ousseynou wootewul, Ahmed Cissé na ne Ousseynou yaa ngi seetaan live bi. Léegi Ousseynou fen na wala fenul? Lii yéen a ngi koy gis hier à 18h40, parce que dugg nañ 4 heures du matin, Europe lañ nekk, day bind démb. Ñaata minute la ñu wax? Appel vocal entrant. Police bu doon seet lii lay seet ne la c'est pas Kali qui t'a appelé, c'est toi qui as appelé Kali, parce que y a appel vocal entrant 32 minutes et 25 secondes. Quelle heure? Hier à 18h40. Leer na wala leerul? Ousseynou waat ci alxuraan ne woowuma. Lii c'est Ousseynou ou c'est pas Ousseynou, la famille? Lii numéro Ousseynou la wala du numéro Ousseynou? Na Sénégalais yëpp jël numéro Ousseynou. Oto bii la def profil 325 75 19. Ahmed Cissé, yor nga numéro Ousseynou. Ana lii lu fi Kaliphone mën a créer? Ana lu Kaliphone mën a créer fii hier à 18h40 minutes? Mooy démb, parce que dugg nañ ci minuit. Appel bi 32 minutes la durée, mooy audio yi mu leen di tegal. 32 minutes la nu wax. Léegi Ousseynou di fen ne waxunu ma ak moom. Beneen bee ngi ni Ousseynou hier ban heure? Mooy bu mujj bi. Mooy lan? Appel entrant 1 minute et 57 secondes. Tubaab doful. 23h34 appel entrant.
Mooy bu sànq bi ba mu ko ne gaawal ñëw si live bi, mu ne ma may ma 30 minutes. Ana ku fen? Ousseynou di wax ci alxuraan ne moom mooy loolu. Léegi ñu bi won leen message man ak Ousseynou, ma ñëwaat. Non, Ousseynou dootoo ko dolli. Lii lan la? Du jeudi. Ñu ngi si lan? Samedi presque. Mooy barki démb jeudi. Jeudi gis ngeen maa ko bind salam bro, c'est Kaliphone à 17h41 minutes. Yéen a ngi gis Ousseynou. Xaaral ma def leen ni wan leen numéro bi pour ngeen xam ne c'est Ousseynou. Mooy lan? 325 75 19. Leer na, leer na. Balaa ngeen ne est-ce que Ousseynou bi, est-ce que numéro bi la? Maire bee ngi seetaan, li mooy numéro Ousseynou. Ma ñëw fii, maa ko bind ne ko salam bro, c'est Kaliphone, 17h41 minutes. Ban heure la ma tontu? Oh, TikTok mu ngi kii, numéro bi may wone bi la avertissement garaawul. Gis ngeen 22h51 la ma tontu ne yeah, salam friend, j'espère que tu te portes réveil merveille, machallah, je suis vraiment ému frère, maa ngi gis lépp, tu vois. Kon boy, heureusement, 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 heureusement ñu am lii yépp ci yow. Mënoo ñoo duulloo, tuuti nga si. Mënoo ñoo fenloo, tuuti nga si. My friend, parce que maa ngi la bind ban heure ak ban heure nga ma tontu nga bind. TikTok moo may andil jafe-jafe, numéro yi may wane TikTok bëggul loolu. Yàlla bu live bi dakk sax, TikTok bëggul loolu. Nga may fenloo, man mënoo ma fenloo. Nga waat ne waxook man, sa mère bi tamit ne Ahmed Cissé kii waxut ak Kaliphone. Léegi nag ba nga ma woowee mooy 32 minutes yi, lii nga si wax, dama si ñëwaat benn par benn, ma noppi. Ba nga ma woowee 32 minutes ma lay enregistré, lii nga si wax.
Allô?
Allo, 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 oui, mon grand Kali.
Oui, copain, non.
Allo. Oui, nice nii rek naka.
Danga ma woo, ma décroché ne la allo. Yaa ngi gis, yow yaa ma woo, ma ne la allo copain nag, nga ne grand Kali. Ousseynou nga ne waxook man, te nga ne ma grand Kali. Grand nga ma woowee grand. Ahmed dina ree.
Allô?
Allo, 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 oui, mon grand Kali.
Oui, copain, non.
Allo. Oui, nice nii rek naka journée bi.
Ouais, ça va, maa ngi doog a yeewu nii, doon dugg si pour defar ndekki sax, ça va?
Oh, jégalu de, maa dérangé.
Non, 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 dama yeewu ba dugg di waaj a ndekki rek nga woo ma, ça va?
Ah, d'accord,
Naka bagage yi?
Ouais, démb bi may discuter ak yow par texto noonu, boobu maa ngi femme bi, loolu tax mënu ma woon a woo.
Leer na. Démb bi nga may texto maa ngi ak femme bi, mooy message bu mu leen woon léegi léegi, mooy ba ma ko bindee message démb SMS, xam nga texto la, mu ne démb ba nga may texto maa ngi nekkoon ak femme bi. Ana deal bi? Ana deal bi? Ana deal bi? Moom moo ma woo ne ma démb bi nga may texto maa ngi ak femme bi, moo tax mënu ma woon wax. Déglu leen ko attentivement. Ana deal bi? Maire bi dina xam na ni booy bi fenkat la, parce que maire bi jàppoon na ni booy bi waxut ak Kaliphone. Ndekki kii di wax nii booy bi la wala du booy bi? Maa ngi noppi nag cette fois-ci.
Allô?
Allo, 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 oui, mon grand Kali.
Oui, copain, non.
Allo. Oui, nice nii rek naka journée bi.
Ouais, ça va, maa ngi doog a yeewu nii, doon dugg si pour defar ndekki sax, ça va?
Oh, jégalu de, maa dérangé.
Non, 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 dama yeewu ba dugg di waaj a ndekki rek nga woo ma, ça va?
Ah, d'accord,
Naka bagage yi?
Ouais, démb bi may discuter ak yow par texto noonu, boobu maa ngi femme bi, loolu tax mënu ma woon a woo quoi.
Non, je comprends, je comprends, man xam naa ne dalay teg sax du ma ngaaka.
Waaw, noonu la demee moom, tout le temps ñooy nekk ensemble.
Moo tax jéemu ma la woo, jéemu ma la audio, parce que xam naa ni maire bi moo la ëpp moyen, man loolu dama ko leer.
Très bien fait, très bien fait. Moo tax moom waxuma ko dara, dama ko bàyyi ci biir ci bul lu xew.
Ok.
Léegi nii laa woo sama sœur bi mooy Awa.
Ok, maa ngi ko doon wax sax.
Dama coupé ak moom nii rek ne xaaral ma woo la quoi.
Wax naa ko démb, nee naa ko wax naa booy bi, tontu na ma, bindante nañu, mu ne Kali jàppale ñu ngir Yàlla sunu yaay. Ma ne ko ah, moo ngi noonu de, man de maa ngi
Man maa ngi nii sax kër ga laa bëgg a dem nii sax ci sama yaay waxtaan ak moom.
Waaw, problème bi mooy booy.
Waaw.
Man bokk ñu dara ma ak yow. Mun naa la gis ngay galeeru, sama yoon nekku si.
Dëgg la.
Ku la mag nag ëpp la sagar.
Ci lu wér.
Man maa la mag, li ma dox yaakaar naa ni doxoo ko.
Ci lu wér, ci lu wér.
Lii ma gis nga dugg nii, bu ma si gisoon nga am si njëriñ, nga nar si tedd, nga nar si tekki, sama Nga ñu nekku si dama lay woo ne la booy fépp foo xam ne di nga si njëriñu, di nga ci tedd, téye ko, parce que gars yi di ñëw Europe fii dañuy gis ay màggetu mère, gis si seen tekki, gis si seen tedd, dañ ciy téye parce que dëkk bi dafa dëgër.
Non, dëgg la.
C'est le contraire nag, yow femme bi dafa xaw ma yaa dugg si moom, xaw ma moo dugg si yow, mais man gisuma si sa njëriñ, man gisuma si sa njëriñ. Ah, yow nag bu dee gis nga si njëriñ, bisimilah. Mais man sama xalaat bu gàtt, démb maa ngi def live, xaw ma ndax seetaan nga ba fajar bi. Maa ngi Maa ngi leen di naan booy bi yaayam dina ko feeñu ci gént, xam naa ni dina jékki-jékki dem ci yaayam tuubal ko, bàyyi femme bi mu toog Yaayam.
Waaw, seetaan naa ko. Billaay. Man damay toog, damay tëdd, du ma nelaw. Man barki Yàlla du ma nelaw. Wallahi, parce que man sama yaay man, non, yow loolu kon xam nga xaw ma daa dégg gars yi wax ko de, mais gis nga sama yaay, ah, ndugal ma.
Doo mën a nelaw. Déggoo.
Mu ne damay tëdd duma nelaw, damay tëdd duma nelaw ndax sama yaay. Kan mooy wax fii? Ngudda nee na lii du voix boy bi, comme du voix boy bi, bàyyi ñu bàyyi la ñu bloqué la rek nga dem tëddi, comme du voix boy bi. Ahmed Cissé weddiwu ko, du yaa koy weddi, bàyyi ñu bloqué la rek nga dem, comme du voix boy bi. Yéen buñ ne noon Yàlla ngi nii, ngeen ne kii du Yàlla, parce que Yàlla ba mu ne maa leen sàq, da ngeen ne Yàlla sàqoo ñi. Ba mu yónnee yónnent bi ne kii mooy gën gi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ne ko du kii, gëmuñu ko. Kon bu Kaliphone tegee da ngeen ne du booy bi, je comprends, mais je bloque rek ngeen dem, ñu ne muñ jot bi ah.
Bi mooy daw la.
Waaw, daa am keneen dañ ma doon woo ci suuf, moo tax affaire bi daw quoi. Affaire bi man dañ may woo, xaw ma sax numéro yi.
Ok, man dama ni démb ci live ma ne leen gis nga booy bi, may leen ko fi ak 5 jours, moom mooy tëdd Moom mooy tëdd, moom mooy gént yaayam, parce que ween dafa fort.
Waaw yow damay ñëw. Sama conscience tranquille.
Gars yi xoola nit ñi ne ma Kaliphone kañ nga nekk sëriñ, kañ Kaliphone kañ nga nekk sëriñ, ma ne leen duma sëriñ. Le problème en est que yaay ak doom dafa fort.
Yaay dafa fort.
Exactement. Bu toogee nag mu gis yaayam mu ngi jooy, yaayam mu ngi galeeru, ndax lan? Ndax jigéen moom bu dee nit la de dina revenir côté yaayam, mu xam ne yaayam moo ko gënal jigéen. Même boo takkoon jabaru jamaa, jabar bu am alal, sa yaay àndu si, sa yaay di galère, nga bàyyi jabaru jamaa bi, jabaru kii bi, nga ànd ak sa yaay, parce que réussite mu ngi sa loxo yaay. Ouais.
Sama voilà, c'est fait.
Waaw. Ok, yow maire bi, léegi seen problème yéen nu mu demee noonu?
Nga man mère bi dugal ci moom, mais xam nga yërmande quoi, billaay wallaay, ak ba ñoon ko rusloo vu que xam nga am na keneen ku ko bëggoon njëkk a takk, mais biñ ne suba la takk ji ci lañ ko annulé.
Ok.
Maire bi bu déggee lii dina xam ne booy bee ko wax wala waxu ko, que am na ku ko bëggoon takk bañ ne suba la takk bi lañ ko annulé. Man fekkewu ma ko. Maire bi mu ngi seetaan live bi, mu ngi ci live bi di ko seetaan, mu ngi seetaan. Kan moo yëgoon ne ko maire bi am na ku ko bëggoon takk ba ñu ne suba la lañ ko annulé? Kan moo ko yëg ci yéen? Mais booy bee ko wax. Est-ce que bu doon dil la, booy bi dina wax loolu? Dinaan maire bi suba lañ ko bëggoon takk, mais après lañ ko annulé. Lan moo tax dil bi di bokk ci loolu? Pour vous dire, booy bi mu ngi doon rencontre vie bi yépp, dem ba ci biir ëlbatiku, c'est son problème. Ñi nekk xam xel comprendre nañ. Déglu leen.
Comprendre nga?
Ok.
Léegi jour anniversaire am, mu ne frère am yi xaw ma daa bëgg ñu maye waale ko affaire bi. C'est que avant loolu wax na ma ko, man de ko fokk ma waxtaan ak samay parents ba pare. Sama yaay wax naa ko ak moom, mais moom pour man damay kaf rek quoi, parce que man sama yaay dama ko yab, damay ñëw ñu foo kaf rek waxtaan, xam nga, ma dem wax ak sama
Dégg nga ko fii, mu ne wax na ko yaayam, mu ne xam nga man sama yaay dama ko yab, dañuy kaf di foo di waxtaan. Bu doon dil la du la waxee loolu, ay man sama yaay dama ko yab, parce que boo ko mère bi waxee dañuy takk, moom ñëw na wax na ko yaayam, mais yaayam gëmu ko woon. Après moo ko papam. Déglu leen, loolu lay expliquer fii. Bu doon dil la du wax yii yëpp, du expliquer yii yëpp nu affaire bi demee. Déglu leen rek.
Ah, mu ne ma noonu loolu du loolu du noonu quoi, bu ci duggagul.
Dégg nga.
Taxawal, man dinaa waxtaan ak say oncle. Ma waxtaan ak sama benn oncle, sama benn rakku yaay, mu ne ma foog ma waxtaan ak sa papa parce que moom dafa mën a mer. Ma ne ko dëgg la. Léegi ma toog di leen déglu si jour anniversaire. Góor bu nekk tamit góor la quoi.
Ok.
Allo.
Ce réseau mooy daw, mais maa ngi lay
Ci laa dem woo sama, waaw, voilà, sama beneen nijaay boo xamante ne moo bon mooy.
Beneen nijaayam la woowi, parce que wax na yaayam, yaayam àndu si, mu wax papam, papam si laa dem wooy sama beneen nijaay. Ban nijaay la bu bokk ak yaayam papa? Kooku la wax ji affaire bi, kookoo ñaani. Déglu leen.
Papam ak sama papu yaay ñoo bokk yaay, ñoo bokk ndey quoi.
Ok.
Ma dem ci moom, moo si gën a nekk xale en fait. Ma dem ci moom wax ko, mu ne ma loolu amul problème, xaaral ma woo samay xarit. Kooku moo ñëw ñaan.
Ah, ok.
Xam nga, voilà. Léegi nag, mais loolu sama yaay yëgu ko, sama papa aussi, sama sœur bi mu ko waxee directement dama d'accord. Xam nga, mais parfois maanaam sa xol da lay dugal ci loo xamante ne doo xam quoi. Billahi, mais après loolu nag sama yaay bi mu ko yëgee woo ma, xam nga nu woowu ma sax, dafa mer. Après man ci laa ko, mais dama ko, billahi, damaa jooy sax, barki Alxuraan, dama jooy. Bëggatuma woon dara ci sama àdduna, bëggatuma woon dara dara dara, wallahi, parce que man sama yaay, man bëgg mosuma def lu ko métti, mosuma ko bëgg def.
Lii bu doon dil la du wax yi yëpp. Ay sama yaay bëgguma ko def lu ko métti, dama toog dama jooy. Mooy wax fii dil boo koy def doo wax yëpp ay dama doon jooy. Yéen a koy dégg parce que bëgguma lu métti sama yaay, parce que affaire bi métti na yaayam. Déglu leen de, lii du dil du dara, moom moo nekkoon di déchargé wu di wax lu nekk si moom. Déglu leen rek.
Sama yaay man daf ma jaral lu ne, daf ma jaral lu ne, wallahi azim. Xam nga, bu sëy bi am na après nag, bon, mère bi génn bi wax, xam nga rek.
Ah.
Mënu moom tëb tëb fii tamit génn si quoi.
Léegi yow moo ne xanaa bi nga defee càng mère bee la ko jox ak yooyu, nu mu demee noonu? Mala yooyu amul, mala ay cadeau ak ay càng ak yooyu, xanaa yooyu amul wala?
Non, man maa ko jox. Maa ko jox, man maa ko jox sama oncle, mu jox ko
Anniversaire bi daal la ñu dëxëñ affaire bi rek ne nañ takk quoi, affaire bu gaaw.
Voilà, loolu la def nag.
Te moom keneen la bëgg la te woon, xanaa paa la woon wala la?
Non, avant loolu noonu yëpp keneen moo ko bëggoon takk avant loolu, yàgg na. Bi mu jógee Màkka quoi, mais après dafa annulé.
Dégg ngeen, mu ngi naan bi mu jógee Màkka la am keneen ku ko bëggoon takk, affaire dafa annulé. Na maire bi wax ndax bi mu jógee Màkka am na ko bëggoon takk wala avant muy dem Màkka la woon. Maire bi ngi seetaan live bi, nga xam ne ñun lii fenul, booy bee wax expliqué la deal bi lan moo si am. Bi mu jógee Màkka la am ku ko bëggoon takk, du deal. Booy bi da doon yebbeeku di wax nu affaire bi yëpp demee A ba Z. Naan tey xam nañ, déglu leen.
Bëgguma nag, bëgguma woon gàcce bi yokk boobu daal ko ñaar yoon. Man loolu moo ma dugal ci lii yëpp.
Mais gàcce amu si booy, gàcce amu si parce que le problème mooy xool sëy dañ koy waajal, sëy dañ koy waajal.
Xam nga rek. Bilaay, mais
Bañ nañu ba booy takk jabar sax da ngay dem nga seetlu ji est-ce que jabar bi dina la jig. Yooyu yëpp dañ koy wax.
Noonu la
Xam nga, même bu dul raison sax, sëy dañ koy waaj. Ñoo ñëw affaire anniversaire am rek, mère bi profito wax frère am dama bëggoon nga takk ak yooyu. Man mère bi famem jokkoon ak man, wax nañ man.
Mère bi daf ma waaxu quoi, daf ma waaxu.
Dégg nga, maire bi daf ma waaxu. Ana del nga naan maire bi daf ma waaxu. Muy wax lu affaire bi am, mu ne maire bi daf ko waaxu, maire bi daf ma waaxu quoi. Moo koy wax, du sama wax. Mu ne maire bi daf ma waaxu. Lii bu dee dil la, ku siy perte? Maire bi daf ma waaxu, bu dee dil la, ku siy perte? Li mu dund la, loolu lay expliquer. Waa lii bu dee dil la, man lu ma siy perte? J'ai rien à perdre. Moom moo ñëw expliquer maire bi keneen a ko bëggoon takk, mu yërëm maire bi parce que kooku maire bi daf ma waaxu quoi. Dégg nga?
Da lay waaxu kay parce que moo la sut bopp te moom moo si gagné.
C'est ça, man aussi ma topp sama yërmande ba après mooy loolu, mais instant yii moom bon, franchement.
Toppoo sa yërmande de, sa dofaange nga topp, sa dofaange, parce que waroo am yërmande si moom, moo war a am yërmande si yow.
Bilaay, waaw, dans les normes.
Sa dofaange nga topp, xam nga, sa bëgg-bëgg.
Man instant bi moom, mon grand.
Waaw.
Je suis prêt à quitter quoi, franchement, mais dama naa la woo ba xam ban conseil nga may jox.
Leer na. Instant bi moom, mon grand, je suis prêt à quitter, mais dama ne woon dama lay woo, ban conseil nga may jox? Bu doon del la, du ne je suis prêt à quitter, ban conseil nga may jox? Day ñëw ne ma grand boy, mère bi dama koy fase nii la naa dëmm la jinne la gëmloo ma ko. Après mu ñëw mu ne dama la doon nax, dil la woon, mère bi tey laa ko gën a bëgg. Mais yéen a ko dégg lu mu wax, mu ne je suis prêt à quitter. Yéen a ngi koy dégg, olof la wax. Est-ce que man maa ko ne instant bi tu es prêt à quitter? Moom moo ko wax, mu ne je suis prêt à quitter. Déglu leen.
Laay def ko jéem ci quoi, xam nga rek, parce que tamit comme li nga wax sànq, ku la mag ku la ay sagar te man moom, franchement parler, à partir d'aujourd'hui considéré naa la comme grand frère, parce que man j'ai pas de grand frère. Am na ñaar ñu ma topp nag, mais bon, Yàlla dafa weddi dund yu quoi. Man maa fi des, man naa ni maay soutien de famille.
Dégg ngeen, mu ne am na ñaari frère, mais Yàlla dafa weddi dundunu. Mu ngi wax viom, ñun xamu ñoo ne am na deux frères yu décédé, mais moom moo ko wax. Bu doon dil la, dina si wax ay deux frères am yu décédé, te boo laajee suba sëram dina wax waaw, wala yaayam dina wax am na magam yi dee. Am na dil bi. Mu ngi yebbeeku, mu ngi doon wax lu muy dund. Yéen wéru leen.
Suñu kër lépp man maa koy def, facture courant wa dépense ak tout, lépp man la war, xam nga. Waaye tam man maanaam sama problème mooy dem kër ga toog jàkkaarloog sama yaay, sama papa, du ma am dara lu may defal. Man loolu dafa diis si man, dama ko bañ ba man daraan dama ko bañ ba daaw ma toog, daaw ma génne nii ñu di ma gis, aw ma sax xarit man d'ailleurs.
Te pourtant lii la yaayam waxoon keroog, wax na ko, mu ne man daanuma génn, damay tëju si néeg. Yaayam wax na ko keroog, yaayam nee na sama doom bi da doon tëju si néeg. Loolu la wax, mu ne man daanuma génn, mais daf may diis ma nekk sama gaale, sama papa ak sama yaay aw ma lu mu leen jox. Wax na leen ko ci biir wax, bu doon dil dina leen wax yii. Dafa doon yebbeeku lu nekk si moom, lu muy dund, loolu la doon wax. Ok.
Ba suñu kër laa daan tëju, sama néeg fa laay toog, billahi wallahi taala. Sama yaay day wax lu ne naa ma yow lan la doo génnee, del seeti nit ñi, del toog si nit ñi. Parfois sama xarit day ñëw toog buntu kër ga, man du ma génne. Sama néeg laay toog ba benn moment ma génne taxaw si fenêtre bi xool mbedd mi lu yàgg, duggaat sama néeg wala ma dem si ganaar yi, xam nga, toog ko lu yàgg, après ñëwaat duggaat sama néeg tëdd. Du ma dem fenn, man du ma dem fenn.
Sa yaay loolu la wax keroog.
Waaw, ma dem fenn.
Xam nga daal li nga wax léegi-léegi mooy comme ni nga ne pare nga pour bàyyi ko.
Non, wallahi loolu laa bëgg de, mais dama xamul nan laa war a def quoi.
Dégg nga, mu ne wallaahi loolu laa bëgg. Moom bu si wax da siy waat, billahi wallahi. Ma ne ko yaa ne pare nga pour bàyyi ko, mu ne wallaahi loolu laa bëgg, mais xaw ma nu may def. Xamul lu muy def, dafa réer, dafa jaxasoo. Mais yéen a ko wax, mu ne wallaahi dama bëgg si génn. Déglu leen.
Naa la ko ba am loo ko.
War a def yomb na. Yow góor nga, yaay takk sa yaay na la gënal femme bi, sa famille na la gënal femme bi, parce que dañoo ne la famille est sacrée.
Ouais, ñoo ma gënal lépp.
Gis nga tey jii da ngay am sax jabar boo xam ne xees pecc lay doon, àdduna yëpp di ko ngawti ngawti, ngeen dem ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, ngeen divorce, fooy mujj?
Ci la
Waxuma la ak mère bi.
Dëgg la.
Yow sa bopp xam nga ni yow mère bi sëy bi du dem, yow xam nga loolu.
Mënul dem moom.
Non, mënul dem, yow xam nga loolu.
Te déjà man amour amuma ko ci moom en fait.
Non, loolu laa la bëggoon wax, mère bi xam naa ne
Lu mu wax, amour aw ma ko si moom. Kan moo ko ko laaj? Dam ko ni sëy yëg yow mère bi du dem, mu ne billaahi du dem. Déjà man amour aw ma ko ci moom. Moo ko xal boppam, amul amour ak mère bi. Mère bi bu déggee lii dina xool est-ce que dil la woon wala du dil. Mère bi mu ngi seetaan live bi, dina ko ne ah yow yaa ne amoo amour ci man, dina ko wax. Xanaa du toog ne dama doon nax Kaliphone, laajuma ko ko. Moom moo ne aw ma amour ak mère bi. Je l'ai pas demandé, je l'ai pas demandé si t'as amour ak mère bi ou pas. Moo ne man de aw ma amour ak mère bi. Te nit ki bu amul si yow amour, ana sëy? Sëy c'est l'amour, nga bëgg ko. Mais mère bi dégg nga li nee na aw ma ak yow amour, nobuma la, bëgguma la. Ana mbëggeel foofu? Ana sëy? Sëy bu amul mbëggeel, te ku góor ki moo ko wax man aw ma amour. Est-ce que maa ko posé même cette question? Je l'ai pas posé. Léegi bu doon dil la, mère bi laaj ko ko, dina ko ne yow tu es allé trop loin parce que devait pas parler ak Kali amoo amour si man. Et Kali l'a pas demandé même. Nit ñaan dil, man ma xam nu may tëgg nga naan déglu leen.
Ngeen dem ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, ngeen divorce, fooy mujj?
Ci la
Waxuma la ak mère bi.
Dëgg la.
Yow sa bopp xam nga ni yow mère bi sëy bi du dem, yow xam nga loolu.
Mënul dem moom.
Non, mënul dem, yow xam nga loolu.
Te déjà man amour amuma ko ci moom en fait.
Non, loolu laa la bëggoon wax, mère bi xam naa ne noboo ko, mënoo ko nopp. Booy yow tamit nit xool la, man nee naa la booy bi nan la mën a jàkkaarloo mère bi ne ko I love you?
Non, moo ko non moo ko, mais xam nga rek.
Nobu ma ko, nobu ma ko, mais xam nga rek nee na nobul mère bi. Lii leerul. Noboo mère bi nga takk ko. Boo nobul koo nobul noo koy takkee? Est-ce que je l'ai posé la question yow nopp nga mère bi wala noboo mère bi? Moom moo ubbeeku, moo doon wax lu nekk si moom, moo doon wax lu nekk si moom. Ahmed Cissé xam na ne lii du dil, billahi. Waaw, déglu leen rek.
Mënul nekk. Moom si boppam nobu la, mënu la nopp parce que xolam mënu la nopp. Mais am na intérêt si yow, je sais pas, xëy na bu ma la laajee sax tam nga dem grand bi, man góor laa. Xëy na mère bi ba ngeen sëyee ba léegi, jour ba ngeen takkee, jour boobu fanaan ngeen, yéen a fanaan lal?
Non, non, non.
Fanaanu leen?
Non.
Ba instant.
Dégg nga li muy wax nii dëgg la, gëm naa ko. Dama ko ne jour bi mu la takkee si guddi xanaa yéen a fanaan? Mu ne non, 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 non. Bu kii woon mu ne waaw ñoo fanaan ba fajar, munoon na ko wax. Sénégalais yéen a ngi dégg. Jour bi mu la takkee est-ce que fanaan ngeen lal? Mu ne non, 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 non. Munoon na ne waaw ñoo fanaan ba suba bi. Après ma laaj ko def ngeen wala def loon, mu ne waaw def nañ wala def, mais dafa ne non, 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 fanaanun.
Te dëgg la, maire bi bu dégloo lii mu ngi seetaan, dina xam ne moo xale bi ñoo fanaan wala fanaanuñ, parce que du fen loolu. Déglul ne non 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 non, déglul, déglul.
Du leen lu ma ba tey du dara lu ma sekk ak moom. Parce que bu ma waaye ma ne ko man instant, non non non.
Ba instant bi laaloo ko. Waaw, mu ngi alhamdulilah.
Loolu waaye ma ne ko instant bi moom franchement sama bopp bi nekkul yooyu laa koy tegal quoi, xam nga. Je suis occupé et puis
Mais moom mu ngi jéem moom mu ngi jéem laalante gi wala sa du leen benn lam.
Non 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 non, bokkuñu lal, man beneen néeg bi laay fanaan.
Mais loolu ban intérêt?
Dégg nga, mu ne moom beneen néeg bi lay fanaan. Bu amee moo ko wax, bu amut it moo ko wax. Bu amee moo ko wax, bu amul moo ko wax. Parce que sénégalais yi waru ñoon xam ne ñoo bokk néeg wala bokku néeg, mais leeral na sénégalais yi ne bokkuñu sax néeg. Ana dil fii? Dil bu doon am day am nu muy setee. Ñëw ne Kaliphone maire bi yee day jaay dorog, maire bi yee sàcc la, maire bi ay jinne dañ koy feeñu. Ma ñëw toog fii, gars yi déglu leen, boy bi nee na maire bi jinne. Bu ko defee ñu génn naan yow dañ la doon fenloo, xamoon nañ la jàpp. Maire bi du fanaan loo dëmm, du fanaan loo jinne, dil la woon ñoo ko teg, da nga mën a fen. Mais dégg ngeen, dégg ngeen, du dil, billaahi du dil. Déglul.
Kon moom ay jinne ñoo koy def loo yii quoi.
Te man depuis loolu ba léegi nii, man déjà man sama yaay rek bon dafa tax man sama yaay man lépp lu mu bëgg bëgg naa, lu mu bëggul bëgguma, wallahi azim.
Sama yaay.
Xaw ma naa wax
Dégg ngeen, sama yaay lu mu bëgg naa, lu mu bëggul bëgguma, wallahi azim. Mu ngi waxee xol, mu ngi wax. Mu ne sama yaay rek lu mu bëgg naa, lu mu bëggul bëgguma, wallahi azim. Mu ngi wax lu nekk si moom, déglu leen.
na la ko war def, man sama yaay muy sama lépp.
Ko looloy dëgg, yaay lu mu bëgg loolu la doom di def.
Muy sama, non, dama ko bëgg.
Mais lan la moo tax ñu ne àjjana mu ngi seen suufu tànku yaay? Boo bëggul lu sa yaay bëgg, lan ngay bëgg ci kaw suuf?
Wallahi te benn affaire dafa am, man dama ko bëgg ba pare yërëm ko parce que sama yaay dafa teel a ñàkk way juróom bu jigéen.
Dégg ngeen, mu ngi wax yaayam dafa teel a ñàkk waajuram bu jigéen. Ci biir dil di nga dem bay wax say waajur dafa ñàkk teel. Ana dil? Ana dil? Booy bi mu ngi wax lu nekk si moom, mu ngi yebbeeku. Ana dil? Mu ngi naan sama yaay dama ko yërëm, dafa teel a ñàkk waajuram bu jigéen. Ci biir dil di nga ñëw di andey sa waajur bu jigéen bu sa yaay perte ak. Mu ngi expliquer vie mu ngi expliquer yaayam lu mu dund. Déglul.
Teel a ñàkk ay frère am, ay sœur, moom kese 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 moo des ci li nga xam ne moom la yaayam jur.
Léegi est-ce que xam nga ni si rey ko nga jëmoon?
Dégg mu ne yaayam moom kese moo des ci lu yaayam jur. Bu doon dil la dina egg ak man fii. Booy bi da doon wax viom, wax viwu yaayam, wax lu nekk si moom, seen diggante ak borom xel yi. Déglu leen bu baax.
Waaw yee jamais.
Non non, waxu la ko.
Léegi tantam yar ko mu jar mu non, wax na ma mère bi, waxtaan nañ fa laa bëgg dem nii sax toog waxtaan ak moom ne ko dama ci bëgg a quitté.
Ah, boo deful ndànk da ngay crise, naqar moo ko.
Dégg nga, mu ne fa laa bëgg dem nii wax ko dama bëgg quitter, si yaayam la jëm, parce que dama ko ne est-ce que xam nga ni boo yéexoon di ngay rey sa yaay? Mu ne jamais. Foofu laa bëgg dem ni sax waxtaan ak moom ne dama bëgg quitter. Déglu leen, déglu leen. Mu ne si yaayam la jëm, te exactement ba mu demee paas na ma yaayam, wax naa ak yaayam, yaayam ne alhamdulilah. Mu ne fa laa bëgg jëm nii pour wax sama yaay dama bëgg quitter. Déglu leen.
Ci li nga xam ne moom la yaayam jur.
Léegi est-ce que xam nga ni si rey ko nga jëmoon?
Waaw yee jamais.
Non non,
Léegi tantam yar ko mu jar mu non, wax na ma mère bi, waxtaan nañ fa laa bëgg dem nii sax toog waxtaan ak moom ne ko dama ci bëgg a quitté.
waxu la ko. Ah, boo deful ndànk da ngay crise, naqar moo koy rey, te naqar day rey nit, yaa koy rey. Nga am si gàcce àdduna ak àllaxira.
Lu wér, ci lu wér, ci lu wér, te àdduna sax mooy yàqu.
Parce que day toog di jooy, day toog di jooy.
Wax na ma ko, wax na ma ko.
Mu toog di jooy, kee toog fi di bég, di toog ci ay plateau di reetaan ak di kokkaleeg di naan ay sama oto 50 millions.
Loolu sa àdduna mooy yàqu ba abadan. Non, du ci am, loolu du ci am.
Moom moo wax naa daa am lu mu la gëmloo, ay daam projet yu mu lay dugal ak oto ak ay kër ak wala yooyu yóbbu la kaaw.
Bon, man bi ma ko proposé directement, dama ne ko jigéen du yor góor. Man bon, instant bi mooy loolu, yaa ma jëloon ma lay dawalal et tout, donc mënu bu ma la yor te balaa dara ngay yor jabar, mënal yor sa famille ba pare. Ma t'inquiète pas pour loolu, dinaa def le tout nga am emploi, nga lii nga lële affaire yooyu, t'inquiète pas pour ça, je vais m'assurer pour ça, affaire yooyu, xam nga man.
Xam nga mu ngi waxaale français naan mère bi non t'inquiète pas, je vais assurer sur ça. Mu ngi wax lu ko mère bi di wax. Yaa ngi dégg, mu ngi naan mère bi góor mooy yor jigéen, te balaa ngay dem di yor jigéen sax yoral sa famille. Mu ngi naan non, femme bi mu ngi koy naan non t'inquiète pas pour ça. Xam naa ni mère bi loolu la koy làqee en français, moo tax gis nga nu mu koy làqee sax si français, ne ko mère bi nee na non t'inquiète pas pour ça. Yaa ngi dégg, bu doon mère bi daf ko waxoon olof, non bu loolu bul si kii dinaa la fa, noonu la koy waxee.
Mais gis nga nu mu koy répéter en français, noonu la ko mère bi waxee: t'inquiète pas pour ça, je vais te aider. Déglul.
Bon, instant bi mooy loolu, yaa ma jëloon ma lay dawalal et tout, donc mënu bu ma la yor te balaa dara ngay yor jabar, mënal yor sa famille ba pare. Ma t'inquiète pas pour loolu, dinaa def le tout nga am emploi, nga lii nga lever affaire yooyu, t'inquiète pas pour ça, je vais m'assurer pour ça, affaire yooyu. Xam nga, man sama mbégte yaay, man mën naa ne mooy sama réussite. Moo tax seetloo live, man daaw ma sax bëgg wax ci sama famille, du ma ci bëgg wax parce que bëgguma dara lu leen metti. Moo tax sànq bi may naan en privé waxtaan, parce que avant lii sax sama sœur bi laa déggante sànq mu waxtaan ak man et tout, donc mooy loolu quoi.
Moom xanaa salaire bu mu la doon fay dafa élevé, lu ki la doon fay?
Bon, pas tellement, parce que
70 000, 80 000, xam naa du ko wér.
70 000, 80 la ma doon fay au début, 70, après 80. Xam nga, man du ma bëgg parfois, maanaam man ak lu ma am, lu mu néew néew, dinaa ci jéem a réaliser, jéem ci calculer.
Gis nga, mu ngi wax boppam. Maa ngi koy naan xanaa lu mu lay fay 70 000, mu ne waaw, 70 000 la man fay léegi 80, mais man lépp lu ma am mën naa si jéem a di réaliser. Mu ngi wax boppam, mu ngi wax boppam fii, boppam la doon wax di exprimer wu nicement: sama yaay laa bëgg dimbali, ainsi de suite, ainsi de suite.
Lu mu mën a am ak lu mu tuuti tuuti, naa ci jéem a réaliser ba fàtte sama besoin famille. Man sama bopp, man lijjantiwu ma sax sama bopp, parce que du ne yëre laay jëndal sama bopp, du dal man, du dara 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 lu ma defal sama bopp.
Dégg Ah.
lépp sama famille. Du coup gis nga ma daan fay nii, bu ma ci fayee facture courant, ndox bi ñëw ma gérer, wallahi al azim, li may dese ay 15 000, 10 000, moom laay téye argent de poche.
Man ba may liggéey chauffeur, 50 000 lañ ma doon fay, ay 2003, deux mille quatre.
Ah oui. Ak ah oui.
Mais léegi ay soixante dix mille 80 000, loolu du xaalis.
ak sama ordonnance yaay. Du xaalis, ak sama ordonnance yaay yi may jënd, après du ma dese dara.
Mais instant bi amul lu mu takk jox la. Man am na ñu ma ne moom yorul dara, même sœuram mu ngi feebar ba sonn, dimbaliwu ko. Naa la.
Man kaay ma, man damay éviter, dama koy éviter, maanaam yu bëri bu may jox ni waaw sangool lii naana, ma ne ko mukk.
Allo, mu ngi lay jox ay.
Gis nga, xam nga li laajuma ko ko, dama ko ne dégg naa sëram daf feebar, mu ne man dama koy éviter de parfois, mu ne ma am jëlal lii sangul. Xam nga laajuma ko loolu, xam nga neewu ma ko est-ce que mère bee ngi lay jox garab. Moom moo ñëwee foofu ne man dama koy éviter, moom moo dugg foofu. Déglu leen fii, mu ne dama koy éviter. Déglu te laajuma ko ko.
Fan yii passé nii loolu la ma wax, mu ne ma coow baaxul ci nit, waaw, doomu aadama coow jigu ko am, demal suuroo lii nga sangoo lii, ma ne ko mu du ma ko laal.
Heureusement, alhamdulilah.
Waaw, ma man j'évite parce que tey jii nii lu ci dal sama yaay.
Man démb Booy, démb sama live wax naa ko gars yi, ma ne ñu ne ma, ma ne leen fii ak 5 jours di ngeen dégg nouvelle.
sama Voilà.
Ñu ne ma Kali defal loolu, defal loolu. Man daal xam naa lu mu la yëgal nii. Yaa ngi nii di dem sa kër yaay. Man lu ma gënal.
Dégg ngeen, ma ne ko yaa ngi nii di dem sa kër yaay, parce que boobu mu ngi dawal. Bu ngeen gisee enregistrement bëri bir bi, mu ngi ci oto bi di dawal di dem kër yaayam, boobu eggagul. Ma ne ko yaa ngi nii di dem sa kër yaay. Xam nga ni kon loolu mooy tey demoon na kër yaayam, parce que moo ma ni kër yaayam la jëm. Déglu leen.
Boo fa eggee, man woo ma ñu wax nañu taal live, nga ñëw toog en direct, àdduna yëpp dégg, nga cëppeel ko mu tëb.
Non, non.
Non, xaaral tuuti. Gars yi Waaw.
Man li ma bëggoon ah. Ma bëggoon mooy.
Toog 2000 personnes koy seetaan foofu. Ñun bu ñu TikTok bi ñaata nit koy reprendre ak chaîne YouTube bi, àdduna koy seetaan.
Waaw.
Non.
Moom
Ñu def lépp en privé parce que tamit xam nga moom dafa yor doom.
Dégg ngeen, dam ko ne boo eggee sa kër yaay nga paas ma sa yaay ma xam moom, après nga ñëw si live bi nga cëppeel. Mu ne li ma bëggoon ñu def ko en privé. Yéen a ngi dégg, ñu def ko en privé, moom kaw bi arrangé wu ko woon.
Ñu def lépp en privé parce que tamit xam nga ñu def lépp en privé parce que tamit xam nga moom dafa.
Dëgg. Dégg ngeen, moom bu affaire bi jëmee kaw la tiit, parce que dama ko ne boo eggee sa kër yaay nga paas ma ko, après ñu def live ñu cëppeel ko. Mu ne bu ma sañoon ñu def yépp en privé. Ba Aadamoo demee fee nag la jommi nag, la ne laa ilaha illallah, lu muy waxati. Déglu leen, moo ko wax, mu ne en privé.
Ñu def lépp en privé parce que tamit xam nga moom dafa yor doom, tey doom ji gis loolu nawleem la quoi, après bon problème lay doon. Xam nga rek def ñu.
Mu ngi sóoraale doom bi Ousmane. Booy bi mu ngi naan Kali nañ def yëpp en privé parce que dafa yor doom te doom bi nawle la, parce que bu doom bi yëgee yaayam fasewaat nañ ko patati pata. Moom mu ngi sóor doom bi. Ana dil fii?
Boy bi mooy wax lu nekk si moom, naan nañ ko def en privé, mu jékki-jékki jël ay bagages am dem, fekk sénégalais sax bu ñu yëg ne divorce am na. Yooyu la bëggoon. Déglu leen de, déglu leen.
Ñu def lépp en privé parce que tamit xam nga moom dafa yor doom tey, doom ji gis loolu nawleem la quoi. Après bon, problème lay doon, xam nga rek. Lépp ñu gérer ko ci sutura, xam nga.
Yow doomam bi xanaa du
Ñu gérer ko ci sutura, ma quitté ndànk. Déglu leen, ñu gérer ko ci sutura, ma quitté ndànk.
Problème lay doon, xam nga rek. Lépp ñu gérer ko ci sutura, xam nga.
Yow doomam bi xanaa du doomam bi Ousmane du ko?
Ousmane, waaw.
Ousmane mere ko ba bëggoon dugg sama live, nga naan ma ay doomam bi, parce que maire bi ñëpp ko bàyyi. Tey jii boo ne woon bàyyi nga ko, Ousmane day sant Yàlla. Ousmane ak sëru, xam nga amoon na doom bu gaañu, kon xam nga maire bi xam na ni maa ngi biir famem toog.
Mooy Cheikh Tidiane.
Cheikh.
Dégg ngeen, mu ngi wax lu nekk si moom. Maa ngi koy ne am na frère Ousmane bu gaañu, mu ne mooy Cheikh Tidiane. Te pourtant néew ma ko Cheikh Tidiane bi gaañu. Pourtant man député mu xam naa ni maire bi am na doom bu gaañu bu tudd Cheikh Tidiane, parce que moom ñëwee live Ahmed Cissé, nee naa ko yow sa doom bu tudd Ousmane te sa beneen doom bi gaañu, mais ba léegi comme dafa gaañu bëggu moon tudd turam. Mais yéen a ngi dégg mu naan waaw Cheikh Tidiane. Bu doon dëll dina tudd ay Cheikh Tidiane te ne ah doomam bu gaañu bi ñem si leneen, waaw.
Ousmane ak sëru, xam nga amoon na doom bu gaañu, kon xam nga maire bi xam na ni maa ngi biir famem toog.
Mooy Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane moo tax bëgguma tudd turam, dafa gaañu. Ousmane moo dem kaaw. Maire bi grande sœuram dafa feebar.
Ma naan ndeysaan.
Wax na la
Na ma ko non, man je sais, xam na.
Ba amee cancer. Man kon xam na ni man dama toog ci famem, moom xam na loolu. Waa mbaag na la moom moo dégg li ma la wax, man dama ko xam nga, man boo gisee ma si wax, c'était lépp pour di la sauver. Mais maire bi ma ko bëggoon génne carte sur la table, du moom moo ma të. Te man bu may wax aduna nit may déglu, moom buy wax jooñ duñ ko déglu. Bu demee seen YouTube am boobu mu toog 2000 personnes koy seetaan foofu. Ñun bu ñu live TikTok bi ñaata nit koy reprendre ak seen YouTube bi, aduna koy seetaan, moom xam na loolu. Bu toogee naan ay da ngeen a daw ak ay dem France ak ay yaa saaga Macky Sall ak ay waxu terre à terre yooyu, ay waxu golo la quoi. Man xam mooy loolu. Waaw, man daal lu mu lay expliquer.
Ak topographie, maa ngi plomberie, maa ngi ak.
Fii dam ko ne boo ñëwee si live bi, comme yow plombier nga, di nga gis koo xam ne yor na société am, jël la plomberie, mu ne maa ngi ak sama diplôme, maa ngi loolu lay expliquer fii viom. Déglu leen.
Ak topographie, maa ngi plomberie, maa ngi ak comptable.
Ah, gis nga plomberie yi boo ko waxee nii, di nga gis sax nit ku yor benn société bu mag nekk, excuse-moi j'arrive s'il te plaît, nekk benn société bu mag ci Sénégal, nekk Europe wala Amérique, daa di ne Kali jox ma boy bi ma embauché ko ci plomberie yi. Mais loolu yëpp sax lu ko gën sax, bu la gars yi jàppale ci dara, nga am sa oto di daw sa yàngoo, nga xam ne doo toog fi di xaar ay plomberie wala leneen comme chauffeur nga. Comprendre nga? Mën nga di daw kalando, mën nga di daw lu la neex. Benn 1 million mën nga ci am oto bu wow koŋ, nga ci daw kalando. Chaque jour nga ñëw di gaare sa buntu kër, di am loo ndekkee, di am loo añee, di am loo reere. Lu si des ngay ubbi ay crédit mutuel, di denc sa moonin. Comprendre nga? Jékki-jékki yoonu tu waaw.
Ba Seydina Mouhamed, jour boobu ñëw naa ba jàkkaarloog suñu kër.
Dégg ngeen, mu ngi waat fii barki Seydina Muhammad. Xanaa nit doo toog nag di fen ci Seydina Muhammad, ne barki Seydina Muhammad ñëw naa jàkkaarloog suñu buntu kër, jooy dem géej. Déglu leen, mu ngi daan compter viom. Déglu.
Waaw.
Ba Seydina Mouhamed, jour boobu ñëw naa ba jàkkaarloog suñu kër. Sama ngor mooy mooma dugg quoi.
Waaw, gàcce la. Kii booy bi dafa jooyloo yaayam, loolu kenn bëggu ko.
Dama retourné dem plage toog foofu noonu, mais jour boobu dama jooy, dama jooy. Parce que yaay musuma ko def lu ko naxari, musul am. Pour la plupart li am à cause de loolu te am jaral sama àdduna quoi, sama yaay mooy sama.
Booy bi dafa jooyloo yaayam di nit daf koy moytu. Nit mën nga gis kuy jooyloo sa yaay, nga ñëw bégal sa yaay ba sa yaay noppi, mais yow sa bopp nga jooyloo sa yaay, yow loolu doo sa ndam, bul sonn sa
C'est pas bon, baaxul.
Mu ngi noonu, li ma la tagal daal mu ngi noonu. Man maa ngi ñëw waajal dafa sama ndekki. Boo eggee gàlle nga woo ma, ma wax ak sa sœur bi, wax ñu def affaire bi, ñu def ko tey, ñu ubbi li ma la wax, xam nga mooy loolu, waaw.
Live bi ma ni sama sœur daf ma ko wax, ma ne ko yow loo si xalaat? Mu ne ma non, man moom d'accord ma loolu, waxtaan na ak Kaliphone ba xam man xam nga rek live bi man mu sa yoon mooy loolu quoi.
Non, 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 mais si live bi la nit ñi mën a xamee, nit ñi tamit mën la jàppale, parce que foog ñu jàppale la. C'est ça le problème, da nga nekk dans le besoin. Xam nga si moom nga doon suturloo, moo la doon fay 80 000, bëriwul. Man sama bopp mën naa la yónnee loo xamante ni 100 000 la tey tey, mais pour nit ñi sénégalais yi, xam nga mooy loolu, faaw ñu ñëw soutenir la.
Jàppale la. Da nga war a am ay projet. Projet bi mooy waroo mën a chômer, xam nga, waroo mën a toog di yeewu di yoroo loo def, xam nga. Te gars yi si diaspora bi bëri nañu ñii di seetaan live, 5000, 10 000 personnes, ku si nekk kii bu tegee 5000 francs, kii teg 10 000, kii teg 50 000, kii teg, ñaata ngay récolté? Loolu da nga ko mën a am feneen. Donc mooy loolu, foog nga def si loolu.
Lu wér. Discrétion laa ko bëggoon gérer, xam nga. Daw génn. Man à discrétion laa ko bëggoon quoi. Gérer lépp.
Moom mën nga
Ana pièce bi? Nee na en discrétion laa ko bëggoon gérer, daw génn. En discrétion laa ko bëggoon gérer, daw génn. Dafa bëggoon daal lijjanti lu muy lijjanti, jéem a lekk si maire bi. Xam naa moo nin jékki-jékki ne fas dem toogi ji Mbuur, fekk sénégalais kenn du yëg ne booy bi quitté na maire bi en discrétion, parce que moom nee na dafa bëggoon dem Mbuur. Déglu leen.
Daw génn tey, mais faw nga am ku la dimbali wala soxla ndimbal, c'est ça le problème. Da nga soxla ndimbal, c'est ça. Xam naa ne yow sa nelaw doyul, man loo xam naa, parce que même bi oto la xaañ yeeg ay mat laay nooy ak ngay kii di siiñ ak yi kenn xamut. Ah non.
Nekkatuma même ci live bi dama doon génn nii di, xam nga, free pour moom mu
Non, man xam naa.
Lii yëpp laaju ma ko ko de. Mu ne même si live bi dama doon génn nii di firi, xama pour di ko dóor nii. Laaju ma ko ko de. Xam nga mënoon naa xam ne live bi nga ñëw di siiñ ak yooyu. Moom moo waxal boppam, mu ne même live bi gis nga dama doon ñëw di firi. Lu nekkoon ci moom, lu nekk si gémmiñam, loolu la doon wax. Dégg nga, si live bi dama doon ñëw di firi nii. Déglu, te laaju ma ko.
Lu wér. Discrétion laa ko bëggoon gérer, xam nga. Daw génn. Man à discrétion laa ko bëggoon quoi. Gérer lépp.
Moom mën nga daw génn tey, mais faw nga am ku la dimbali wala soxla ndimbal, c'est ça le problème. Da nga soxla ndimbal, c'est ça. Xam naa ne yow sa nelaw doyul, man loo xam naa, parce que même bi oto la xaañ yeeg ay mat laay nooy ak ngay kii di siiñ ak yi kenn xamut. Ah non.
Nekkatuma même ci live bi dama doon génn nii di, xam nga, free pour moom mu
Non, man xam naa ne xapi woo booy yow, ñun ay nit lañu.
Pour wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Non, sama xol mënul neex parce que sama yaay xolam neex.
Xam nga li laaju ma ko ko. Moom moo waxal boppam da doon ñëw si live yi di ree di saf sambla. Xam nga laaju ma ko: "Booy, est-ce que sa xol neex na?" Mu ne ma pour wax dëgg rek sama xol mënul neex ndax sama xol yaay neexul, parce que mu ngi gis yaayam mu ngi si réseaux sociaux yi, mu ngi YouTube, yaayam mu ngi jooy. Yaayam ñëw na live Californie di jooy. Moom nee na xolam mënul neex parce que yaayam mu ngi jooy. Est-ce que maa ko laaj? Est-ce que maa ko wax loo? Ana piège? Lii la doon wax, lii moo nekk si moom. Ma ne la daf ma paas yaayam, moo wax ak yaayam 20 minutes. Ba muy wax, ba may wax ak yaayam, enregistré wu ma mère bi, enregistré wu ma mère bi, wax dëgg fa Yàlla, parce que soxla moon enregistré mère bi. Mais dama amoon lii tey, xamoon naa ni booy bi da doon jouer sale coup, wax li muy wax ba pare arrière ne musut wax ak man. Ma tegal sénégalais ne moom wax na wala waxut. 32 minutes, 18 heures la ma woo, te moom mu toog kanamu meeram bi, mu ne waxut ak man, di waat ci Alxuraan. Maire bi ne Ahmed Cissé: "Yow Kaliphone ngay gëm wala kii? Kii nee na la waxul ak Kaliphone, du wax ak ñooñu." Léegi teg naa audio yi, maire bi bu dégloo dina ne yow pourtant da nga waatoon ni waxoo Kaliphone. Bu dee maire bi nit la, kon da ngay fen. Boo amoon kóolute si moom dina wàññeeku. Man de boo ma fenee ma wàññi kóolute, wax dëgg fa Yàlla. Man de boo ma fenee, ma ñëw ma ne da nga doon wax ak diw, nga ne musuma wax ak diw, ñu tegal ma audio fi nga wax ak diw, bu ma la wóoloon cent dama koy wàññi, parce que fen nga ma. Te ku la fen benn yoon, fen la ñaari yoon. Y a jamais 203. Te dëgg munoon nga ne Kaliphone wax naa ak moom, dama doon dem sama kër yaay mu woo ma, ma doon wax ak moom, nga assumé. Mais dafa waat ne barki Alxuraan waxuma ak Kaliphone. Ahmed Cissé ne ko: "Yow wax nga ak Kaliphone." Mu ne waaye barki Seydina Mohamed waxuma ak Kaliphone. Maire bi ne ko: "Yow Ahmed Cissé, kii du wax ak ñii te yaa ngi dégg." Mu ne sama xol neexul. Moo ko waxal boppam, man laaju ma ko, néew ma ko: "Booy, est-ce que sa xol neex na?" Moo ko waxal boppam.
Oto la xaañ yeeg ay mat laay nooy ak ngay kii di siiñ ak yi kenn xamut. Ah non.
Nekkatuma même ci live bi dama doon génn nii di, xam nga, free pour moom mu
Non, man xam naa ne xapi woo booy yow, ñun ay nit lañu.
Pour wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Non, sama xol mënul neex parce que sama yaay xolam neex.
Waaw, mënul ne. Et puis mère bi nan ngay jàkkaarloo moom sax nar flirté ak moom, xam nga, te buxin yi ne ko te dënn yi, xam nga balaa muy neex nga jàkkaarloo sa jabar te dënn yi di fo, xam nga. Waaw, mère bi ah.
Doom bi aussi on partageait tout.
Doom bi.
Foo kafre bégen.
Gis nga, ñëw na si doom bi te laajuma ko. Mu ne pour te dire vrai, doom bi on partageait beaucoup, mais nii woowatuma. Ñëw na si doom bi, mu ngi wax lu nekk si moom, mu ngi yebbeeku.
Xam nga laajuma ko waa doom bi mbaa yéen a ngi déggante. Moom moo tëbaat parce que man ay waxu ween, ay waxu raay laa ko doon wax.
Ma ne ko est-ce que mère bi en bohin yi, xam nga doo kii quoi, balcon yi. Mu ne pour te dire vrai, man doom bi sax déglul, moom moo ñëw si doom bi, man laajuma ko doom bi. Pour te dire moo doon yebbeeku, déglul.
Moom sax nar flirté ak moom, xam nga, te buxin yi ne ko te dënn yi, xam nga balaa muy neex nga jàkkaarloo sa jabar te te dënn yi di fo.
Déglul fu muy fëlli. Xam nga mënoon na ma toll ne ah dënn yi baaxul wala leneen, mais dafa ñëw ne man de doom bi dama ruus sax doom bi. Déglu leen, après si lay ñëw si papaay doom bi, tuddal ma ne papam, papaay booy bi si boppam da ko doon woo mais woowatu ko. Papa booy bi sax boo xoolee ambassadeur la. Loolu yëpp laajuma ko, déglul.
Xam nga waaw mère bi ah.
Doom bi aussi on partageait tout, foo kafre bégen ma dem ba maanaam doom ji frère dama jàppee, ma jàppee ko frère donc.
Ousmane 18 ans la am, non?
18 ans, hein.
Ouais, 18 ans la am. Xam nga léegi Ousmane tey, Ousmane du kontaan, yow xam nga loolu.
Non, mënul kontaan.
Ah ouais.
Man wallahi dama rus a wax ak moom sax.
Non, du kontaan moom si boppam sax, du la woo di fu mu ne nii ba xoolal est-ce que bloqué wu la sax, parce que du ko Du ko foogee quoi, boy bi sama frère bi mooy dem di kii ak sama mère.
Parce que non. Bloqué wu rek te Pape Ous.
Ah.
Déglul, ma ne ko booy bi est-ce que bloqué wu? Mu ne non, bloqué wu ma. Fii lay ñëw ne te papa Ousmane sama xarit la woon. Déglul, mooy jëkkëru mère ba. Papa Ousmane mooy mère bi ku mu amoon jëkkër bu njëkk si kooku lay songi, te laajuma ko ba léegi kan mooy papa Ousmane, mère bi kuy ancien jëkkëram ba léegi moom mooy ñëw. Déglul.
Dañ doon déggante nice, mais depuis lors wallahi lazim mënuma si wax ak kenn quoi.
Non, Papa Ousmane mère bi lay gën a xeeb.
Waaw.
Ousmane si boppam day am gàcce naan mère bi moo daanu si suuf, xam nga.
Actuellement ambassadeur la.
Ah.
Pape Ousmane ambassadeur la.
Waaw waay.
Kooku ko laaj lii piège la. Actuellement ambassadeur la, papa Ousmane ambassadeur la. Ban dëkk la nag xaw ma, te bu ma ko laajoo nit dina ne dëkk sàngam. Xam nga laajuma ko, mooy jëkkëru mère bi, ex jëkkëru mère bi. Laajuma ko, dugaluma ko ne ko booy ex jëkkëru mère bi mbaa mu ngi dund. Laajuma ko. Ousmane it laajuma ko. Lu nekk si moom la doon yebbeeku di wax. Waaw, bu doon dil est-ce que dina ñëw ba di wax waxu Ousmane que Ousmane mere na ma? Bu doon dil est-ce que dina ñëw ba ne papa Ousmane ambassadeur la? Skali amul pour xam loolu, mais wax na ma lépp, wax na ma lépp. Gënal ba naan pièce la, pièce ban pièce? Booy bi moo wax lu mu wax lu nekk ci moom. Fu mu ne nii yaayam day meraat beneen mer parce que booy bi dafa tënkoon ak moom dara, ëlbati ko defaat leneen. Après day xëyaat suba naan lii du neen, lii du neen, liggéey bee dañagul. Foofu lay mujj. Déglu.
Ambassadeur kilifa la, xam nga maire bi ñooñu la waroon amal affaire, ay kilifa, mais pas ay boy tuuti. Xam nga mooy li ma la wax, maire bi ah daam lu ko def loolu yi rek, ay jinneeg ay yu kenn xamul rek moo ko def loolu yi. Ana yow, ana anniversaire rek, mais Seydou anniversaire, luy anniversaire, xëy def anniversaire rek nañ taqaale. Mais man wax nañ ma keroog anniversaire la affaire yi am, même boy bi photo affaire yi waxoon na daf ma yónnee affaire yi, mais après xam naa ni maire bi daa am lu mu ko tegal. Mu ngi may audio démb, ma ne ko boy man supprimé naa sa numéro du xam nga. Mu ne ma non grand, bul supprimé, naa la envoyé bagage yi. Ma ne ko toogal foofu. Xam nga même vidéo bu mu defoon ci compte bi sax, parce que loolu la ma keroog mu naan maire bi dafa ne photo yi fu mu jaar ba génn ak pati pata. Ma ne ko ay yow na may nit ñi jàmm.
Waaw, foofu. Ah, du moom sax lu mu dem.
Dégg nga du léegi nag ma tegal leen fii, ma daal di ñëw si Ahmed Cissé parce que maire bi si boppam daf ko ni ah déglu leen, xanaa kii ma doon waxal du booy bi, te booy bi dafa waat ne waxut ak man ah.
Allo nante, waaw, ma ne maa ngi dem ci live bi, après ñu déggoo. Da ngay ñëw dugg ci Kali wala doo dugg?
Non, man ay
Cheikh bi, Cheikh bi, Ousseynou musul dugg ci ñoom te dugg ci ñoom, dama bëgg nga xam ne Ousseynou nekkul ci ñoom.
Waaw, mais Ousseynou, yow appel bi nga def ak Kaliphone lu
Dégg nga maire bi mu ngi naan cheikh bi Ousseynou mësul dugg ci ñoom te du dugg ci ñoom. Pour te dire maire bi bu yëgoon Ousseynou day wax ak ñun, daf ko ne bul wax ak ñoom Kaliphone, mais c'est trop tard parce que maire bi ba léegi gëmul ne Ousseynou wax na ak ñun. Je vous ai montré les preuves que wax nañu. Kon ana deal bi? Bu deal doon am kay maire bi mooy waxtaan ak boy bi ne ko kaay ñu teg deal, demal nga woo Kaliphone, demal nga wax ak Kaliphone. Bu doon loolu la ba ko Ahmed woowee, moom yëgu, man yëgu moon Ahmed a koy woo. Ba ko Ahmed woowee, maire bi mënoon na ne waaw maa santoon Ousseynou woo ko pour enregistrer Kaliphone wala pour piège Kaliphone. Maire bi loolu moo naroon nekk réaction.
Nga def ko kon.
Déggoo ma de, Kaliphone du benn yoon laa wax ak moom.
Weddi na, nee na waxtu ak man.
Gars yi doo comprendre.
Nee na waxul ak moom.
Xaw ma lan lañ bëgg.
Nee na waxul ak moom de.
Dégg maire bi gëm na booy bi, nee na waxut ak moom, nee na waxut ak moom. Léegi maire bi bu doon moo yónnee woon booy bi Kon kay maire bi dina ne Ahmed Ousseynou waxoon na Kali, maa ko santoon, dil la woon, daf du toog fi naan nee na waxut ak moom. Kon du dil, leer na, du dil.
Dégg nga ko? Franchement.
Non, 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 wax naa Kaliphone nag, billahi wax nga ak moom. Kaliphone bi nga waxee moom la ma ko wax.
Wallahi azim, wallahi azim, waxuma ak Kaliphone.
Dégg.
Am na ku ma ko wax sànq.
Booy bi nee na wallahi azim waxuma ak Kaliphone, te ma tegal la fi 500 000 audio ngay wax di naan maire bi noboo ko, bëggoo ko. Sa yaay, yaayam moom rek la dese benn nit ci kaw suuf, nga ne waxook man. Nga ne papa Ousmane ambassadeur la, ba léegi nga ne waxook man. Nga ne Ousmane nga rus, ba léegi waxook man de. Nga ne nañ def affaire bi en discrétion, booy, ba léegi waxook man. Booy, nga ne boobu da nga doon tëju seen biir kër, ba léegi waxook man. Booy, nga ne dem nga nga jooy géej, nga jublu seen kër, nga rus, booy, ba léegi waxoo Kaliphone. Booy, nga ne affaire bi maire bi dafa jóge màkk, keneen bëgg koon ko takk, sëy boobu demut, nga yërëm ko, ba léegi waxook man. Booy, nga wax doomu maire bi gaañu turam, ba léegi waxoo Kaliphone. Heureusement, sant suñu borom ba ma teewoon lii, sinon dama doon tàq ba faw suba ñëpp man lañuy laay fal. Kaliphone dafa mën a fen, dafa mën a duul. Fii la toog ne booy bi woo na ko, booy beeg maire bi wax nañu Ahmed Cissé musul woo Kaliphone. Buzz la ñu bëgg, dañuy fen rek. Ah, booy bi du ko woo, maire bi mooy wax bu maire booy bi woo Kali, Kali billaahi booy bi musu ko woo. Léegi suba ñii di live dinañ ne Kaliphone kay booy bi woo na ko, ba teg na audio yi. Kenn du ma saaga suba bu ma ko amuloon, billaahi suba kañey sew si yëpp dañuy nekk si live bi, mooy borom 30 vues yi ak borom 45 vues yi. Ñoom loolu la ñu yàqamti ma live rek, suba ñu ñëw samp ma nag. Ah, Kaliphone la dëmm la, noonu la mel, fen la mën, buzz la bëgg, il cherche pour du buzz. Ah, toog taal live bi naan booy beeg maire bi jubootunu. Ah, booy bi nee na day delloo oto bi, day duul. Ah, naan booy bi dina ñëw si live, booy bi day ñëw si live, booy bi daa xam numéro Kaliphone bay wax ak Kaliphone, du wax ak moom. Mais heureusement je vous ai montré les preuves que booy bi wax naa Kaliphone, booy bi moo dem ba ci biir nag arrière. Loolu nag Kaliphone mënu si dara, sincèrement parler. Kii jàngat lépp dina comprendre ne que booy bi de moo wax ak Kaliphone lu muy wax ak moom, tënk ak moom li ñuy def, mais dem na ba ci biir mu recul. Mais lu mu fi wax mu ngi fi te dégg ngeen ko, mooy maire bi nobbuma ko, booy bee ko wax, du sama wax. Booy bi nee na lu mu am yaayam moo ko gënal, du Kaliphone ko wax, booy bee ko wax. Booy bi nee na xolam dafay tàng parce que xolu yaayam mu ngi tàng, du samay wax, booy bee ko wax. Waaw wala déet? Donc booy bi moo sumboon lu mu bëgg sumb dinaan en discrétion. Man nag du ma doxee en discrétion parce que cas bi sénégalais yëpp ñoo bëggoon xam mu leer. Booy bi lu mu bëggoon, xoola, xoola booy bi lu mu bëggoon, xoola. Est-ce que supprime, supprime naa audio boobu? Xam nga booy bi lu mu bëggoon, moo copain photographe bi moo audio sànq. Photographe ne ma Kali, booy bi woo na ma sànq, ma ne ko na ñëw sa live. Démb dégg nañ Malick Naar mu ne mën na ko jëndal oto bu bees tàq, jàppale ñu comme ça Malick Naar jëndal ko oto bu bees, dina ñëw si live bi jàpp si. Audio bi ngi fi, yónnee naa ko sama grande sœur kii Diko, bu dee mu ngi may seetaan sax mën na ma koy naat wala mu wax, mu ngi Amérique, am heure bi guddiwul, mais man je l'ai supprimé fii parce que man je garde pas souvent des audios. Ah, nga bëgg a toog. Ahmed Cissé, yaa ngi fi am nandite?
Maa ngi fi.
Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat. Dama yaakaar ni yow moom weddi woo boy bi wax naa ak man, weddi woo ni preuve am na, mais da nga ne woon maire bi yëg na lépp loo xam ne booy bi mu wax foofu moom da nga juumoon. Après foog naa di nga comprendre ne que yëgul, parce que si audio bi ñu am nii, yow sa bopp dégg nga maire bi ne la kii di wax ak Kaliphone, sëñ bi kii nga war a gëm wala Kaliphone nga war a gëm? Xëy na am na loo si bëggoon dooli.
Man kay li ma ci wax, yaa wax dëgg, li nga wax yëpp dëgg la. Man daal fu mu nekk nii, loo wax yëpp dëgg la, yaa nekk ci dëgg.
Non, xam nga le problème mooy, pour te dire vrai nag, entre nous, booy bi si bëccëg ba ñu waxee pare woon na pour ñëw si live bi te conclure loon nañu bu ñëwee sax ñu defaloon ko cagnotte, te bu ñëwoon si cagnotte bi dina fi am dara, parce que live bi sànq gisoon y avait 30 000 personnes ba 32 000 personnes, te moom bu ñëwoon toog live bi mënoon na dem ba 50 000 personnes. Nit ku ne yëkkati 100 wala 1000 francs may ko, mënoon na gagné tey benn 10 millions si guddi tey bi. Billahi, billahi, parce que ñëpp pare woon pour jàppale ko.
Loolu laa ko waxoon ci bëccëg. Ma ne ko boo ñëwee si live, lu mu dee dee day am 10 000 personnes. Live bi ñëw nekk 32 000 personnes. Te boobu moom ñëwul toog. Séance bu ñëwoon toog, nit ñi dañuy paasante ne kaay leen déglu booy bi lu mu wax. Affaire bi day nekk 50 000 personnes ci baar bi. Bu ñu paree ñu ne joxal sa numéro Wave. Ñi nekk Amérique di ko Wave $20 ak $50, $30. Ñi nekk Europe $10, $15, 15 euros, 30 euros. Ñi nekk Sénégal 1000 francs, 2000, 5000. Wave bi da doon exploser tey, mais yàqal na yaayam. Dina continuer di naan sama yaay laa bëgg a dimbali. Di nga continuer di torox. Ñaanalu ma la ko nag. Yàlla benn yoon la lay tàccu. Parce que yaa ko wax, salaire bi nga am ci maire bi 70 000 la. Si nga doon jëndal sa yaay ordonnance souvent, di si dimbali sa yaay, taloo jënd yére parce que munu si xej, ay 15 000 ngay dese, yaa ko wax. Bamba fii la la doon tàccoo tey. Sa Bamba fii la doon maasee tey. Nga yàqal sa bopp, sa problème la. Te sénégalais dañoo amoon yërmande si yow. Parce que bu ñu nee jugal si lii rek, dinañ leen ne teel si lii, billaahi. Buñ la nee jugal si lii, dinañ la ne teel si lii, parce que dem nga ba ne sa yaay moo tax ngay sonn, soutien de famille nga. Sénégalais dañoo am yërmande si loolu. Soutien de famille la. Nit dina yor benn 2000 am ne booy bi xaaral may ko 1000 francs parce que soutien de famille la. Te gis naa yaayam sonn na pour récupérer booyam. Alhamdulilah, toogaan na kër yaayam, mais waru fa toog croiser les bras. Nañ ko jàppale. Nga waroon am lu bari, nga yàqal sa bopp, yàqal sa sœur. Gel bi nga amal doom, amoo fukki dërëm boo yëkkati di ko jox, kooku tooñ nga ko. Parce que lu mu dee dee tey buñ la wéefoon, di nga doon yëkkati benn 200 000 sax ne kii nga amal doom teel lii pour di jëndal sama doom couche ak meew. Yaa ngi ni tëdd wetu maire bi, maire bi déglu na audio yi, du ngaaka. Déglu na bu baax nga ne na boo ko te doo du dil. Bu doon dil la, maire bi ne waa lii maa la ko santoon. Mais maire bi dégg na fi nga waxee. Dégg na nga ñëw tudd turu doomam bi dee. Dégg na nga tudd jëkkëram bu njëkk ba ambassadeur la. Yaa ko siiwal fii. Kon maire bi xam na ne lii du dil. Bu doon dil la doo si am benn wax. Mais maire bi si boppam moom peut-être bëggoon na la yërëm la. Mais yow yaa wax fii ne yow sentiroo maire bi, bëggoo maire bi, yaa ko wax, du samay wax. Yaa ne doo ko sentir. Maire bi nag bu xoolee ne yow sentiroo ko, je pense bien que doful nag di toog ak ku mu sentiral wala ku ko sentirul, je sais pas. Te da nga waat ci kanamu maire bi ne waxoo Kaliphone. Te maire bi yaakaar naa ni day ne dem na Màkka, gëm na Yàlla ba Alxuraan bind nañ ko ci dënn bi. Bu nit waatee ci Alxuraan fen ko, ëllëg mën nga ñëw rey maire bi parce que mën nga ko fen. Man de du ma nekk ak fenkat. Tout sa fen. Tout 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 sa fen. Buñ la doon ren di waxal dëgg. Munoon nga ne maire bi Kaliphone de maa ko woo. Mu ne la lu tax nga woo ko, ngeen coow mu jeex. Mais nga waat ci Seydina Muhammad, nga waat ci Alxuraanul Karim, nga ne waxoo Kaliphone ci xale bu tuuti di fen. Maire bi lu mu gis ëllëg moom la. Parce que wan nga ko sa bopp, wan nga ko ne yow fenkat nga. Man nee naa la muy jabar, muy raq, muy lëmati, boo ma fenee dootuma am si yow kóolute. Fen, fen, fen. La ilaha illallah. Fen. Mais la ilaha, est-ce que xam nga luy fen? Ahmed Cissé, sa diggante ak Yàlla tey nit bu la fenoon di nga ko wóoluti? Am jaayal ma dàll bi 20 000. Nit ñëw ne jaay naa dàll bi 10 000.
Kali, yow démb maire bi Démb maire bi nga doon chargé mag la mag la ne delloo booy bi, tey booy bi nga chargé fen fen fen.
Waatale ci Alxuraan ah.
Bàyyil suma couple bi ñu sëy nag, Kali nag.
Non.
May leen ñu sëy.
Non Ahmed, booy bi lu mu def defuwul, yow sa bopp xam nga loolu. Parce que yow bu mu la laajoon lu si fen, est-ce que nit kuy fen di nga am si moom confiance sa diggante ak Yàlla?
Non, bàyyil gaa ñu sëy rek. Yow may leen ñu sëy rek, may leen loolu.
Non, xam nga xam nga Ahmed Cissé, bu ñuy waxtaan pour société bi, maire bi man nga faral ko ñàkk ko faral, wax nga ko da nga koy yërëm, dëgg la. Mais buñ tegee cadre waxtaan, nañu dindi fee far, nañu wax dëgg. Man maire bi aw ma ak moom problème. Bu nekkoon nit, bu nekkoon nit, man aw ma ak moom problème. Te li yëpp du ma ci doon fekk parce que keroog damay kat sama téléphone woo ko. Mu ne toi tu oses m'appeler.
Non. Non, foog ma jubale leen.
Ma ne ko dinaa la won ne que j'ose appeler.
Parce que ay mbokk ngeen quoi.
Dama ko osé. Ku dul yow mën naa ko terrasser. Man TikTok laay wax, réseaux sociaux laay wax. Ku dul yow attaqué naa ko fi. Te mu jut fen wër nañu lu ne si Kali. Y a 10 000 personnes. Nit du dugg fii def demande ne Kaliphone yoral nga ma 1000 francs.
Te maire bi nee naa la Ahmed Cissé am na ku nekk Amérique ku ma yónnee dossier am. Waaw kay, merci, merci. Sama sœur bi ndeke mu ngi Amérique, mu ngi seetaan live bi, tëddul. Déglu leen booy bi nga xam ne photographe ba lan la ma wax. Merci di ko déglul.
Grand Kali, naka mu naa dem jàmm Ousseynou.
Mooy booy bi doon photo jour mariage bi, xarit Ousseynou la. Sànq la ma audio, déglu lu mu wax.
Grand Kali, naka mu naa dem jàmm Ousseynou. Teg naa ak moom, maa ngi koy sant live léegi dugg na, mais xam la lañ bëggoon ngir Yàlla nga wax ak grand Malick Naar li mu waxoon keroog, parce que loolu laa ko tegal, moo tax mu nangoo dugg si live bi. Man dama dégg ngay wax rek, moo tax ma dem wax ak moom, teg ak moom ba mu d'accord. Mais grand Malick Naar li mu waxoon lañ bëgg ngir Yàlla ñu jàppale ko si loolu, parce que ñoom ay néew doole lañ quoi. Non, Ousseynou day duggaat léegi. Sànq ma ko woo, dafa bañoon dugg, man maa wax ak moom ne ko Kali da lay jàppale, te en plus grand Malick Naar dugg na si live Kali ne bis boo d'accord moom dana la jàppale. Yaa ngi comprendre? Moo tax mu nangoo dugg si live bi. Man maa wax ak moom, mi nga wax moom nangu dugg, maa wax mu dugg ak moom. Léegi bu bàyyi ba Ousseynou wax ba pare, bu Ousseynou waxee pare, ma balancé la lépp, ma jox la lépp yow, parce que mooy loolu, yaa ma gën a xam, lépp laa lay jox yow. Fexe ba affaire bi marché rek, parce que man dama bëgg gars yi jàppale.